من صنع ربي جل في عليائه عليائه، وتبارك الاسم العظيم كمالا. سبحان الله.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellusiwaat sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jataay yoo xamante ni jataay fàttalante la. Tey nag ñu ngi dikk ci tom boo xamante ni di ci waxtaane, te muy asmaullahi xusna yi. Bu ko defee nag, xam naa sunu mbokk, sunu xarit, sunu soppe, sunu sëriñ, Sëriñ Seex Njaay xéewal, wax dëgg mu ngi ciy def jotaay yu am solo yoo xamante ni wax dëgg ñu ngi ci jëriñu bu baax ak di ko topp ak di ci yokk bu baax baax. Di xanaa di ji mu topp ci ay tànk rek, doonte xëy na jafe na lool, waaye ñu nëb nëbi ci rek, waaye ni mu ko defee moom wax dëgg am na solo lool, tabaarikalla. Kon maanaam ci jataay bi ñu ngi fas yéene rek maanaam tàmbali asmaullahi xusna yi. Su ko defee nag, lii moom jataay bi ab introduction la, maanaam ab benn saaru mel ni présentation lay doon ci jëmmi ki ñuy waxtaane, mooy sunu borom subhaanahu wa taala, moom mooy kan. Kon bu ko defee yow di nga mën a xam waxtaan yi fan la jëm bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala. Kon li nga xamante ne mooy sabab bi nga xamante ni moo tax ñuy waxtaan mooy ñu fas yéene xam kan mooy sunu borom subhaanahu wa taala, maanaam Yàlla moom mooy kan. Ñu jaare ko nag ci li nga xamante ni moom mooy ay turam, maanaam turam yi muy asmaullahi xusna yi, ci dañuy jaar ngir xam dara ci sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu mën na ne ndax Yàlla turam yi tegu ko fi nii rek ngir maanaam mu tegu noonu daal. Kon mënees na cee jaare xam dara ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon kan mooy aji kawe ji, kan mooy Yàlla? Maanaam diine yu baree bari nag, ku nekk ak ni mu koy woowee. Maanaam fi ne boo demee ci chrétiens yi, ñoom am na ni ñu woowee suñu borom subhaanahu wa taala. Boo demee ci yahud yi, am na ni ñu woowee suñu borom subhaanahu wa taala. Boo demee ci jullit ñi, am na ni ñu woowee suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, maanaam diine yi fi jaar yëpp, ku ci ne am na nooy wooyee suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag léegi jullit ñi am na nu ñu wooyee Yàlla, te muy Allahu bu ci baatu arab. Bu dee nag ci wolof gi ñu wax ne Yàlla, waaye lépp rek benn jëmm ji lay dàkk, lépp rek benn jëmm ji lay dàkk. Léegi nag kan mooy kooku? Ndax maanaam ku ci ne am na noo ko fase, ku ci ne am na noo ko jàppee. Ñu ñëw nag jàngale wax nag ni nga xam ne noonu la Yàlla xamalee boppam ci alquran, xamalee ko yonent bi, xamalee ñu ko noonu ci xadis, kan mooy aji kawe ji, kan mooy Yàlla dëggantaan njaay, ni ko seele ki waxee. Bu ko defee nag sunu borom subhaanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ni moo bind mbindeef yëpp. Mbindeef yëpp sunu borom moo leen bind. Bu ñu neexee mbindeef yi mu ci doomu aadama rek mooy jinne, malaayika, xar yi, bëy yi, mbaam yi, fas yi, lépp looy gis rek, mbindeef yëpp rek, lu dul Yàlla rek, sunu borom moom moo la bind. Yàlla moo créé aalam bi nga xamante ci lañ nekk di ci dund ak yeneen aalam yi nga xamante kenn xamul ko ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moo ko créé, créé lépp la fa ne. Niki noonu lépp loo xamante ne ñu ngi koy gis ak sunuy bët ak li nga xamante ni yaatu na, rëy na ba nga xamante ni sunu bët yi amul capacité mën koo peeg ndax rëyaay ba ak yaatu ba, loolu Yàllaa ko bind. Li nga xamante ni maanaam tuuti na ba yegg ci dayoo tuuti, ba gën a tuuti sax zarra, wala asqara min dalika wala akbar, li nga xam dafa tuuti Ba gën a tuuti li nga xamante ni moom mooy zarra, loolu sax Yàlla ko bind. Nga xam bët doomu aadama mënu koo teg bët, loolu sax Yàlla ko bind. Kon sunu borom moo bind li ngay gis ak li ngay dégg, li nga xam ak li nga xamut, li ngay yëg ak li nga yëgut, lépp Yàlla ko bind. Kon kooku mooy nag ki nga xamante ni mooy borom taar bi nga xamante ni lépp lu taaru, lépp looy gis mu taaru rek, loolu tamit suñ borom moo ko bind. Te Yàlla nag lépp luy taaru, suñ borom moom moo la gën a taaru, moo la gën a maanaam màgg, moo la gën a kawe, moo la gën a taaru. Doomu aadama léegi-léegi rek maanaam Yàlla bind mbindeef moo xamante ni dafay yegg ci taar boo xamante ni léegi-léegi sax dafay dem ba yegg foo xam nit ñi sax dañuy rayante ngir jot ci loolu fi mu toll nii. Xoolal taaru adduna bi ni ko sunu borom subhaanahu wa taala binde, ba tax am na ñoo xamante ni jaral na leen ñu rey ay nit yi nit yi nit ngir maanaam mën a jot ci taaru adduna boobu. Léegi-léegi sax sunu borom bind mbindeef dong moo xam dafay taaru dong, ay nit di ci xeex, di ci rayante ngir jëmm jooju rek, ndax taar bi ne ci moom rek. Ndax ku seeg day taar dëgg, maanaam fi mu toll te taaru dëgg Yàllaa ko def. Mooy nee na taar dëgg nag nit bu ko gisee dara am diir bu yàgg boo xamante ni du denc moom, waaw, ndax taar bi nga xam moo ne ci moom. Te loolu nag ngay gis yëpp muy taaru noonu ci àdduna beeg lu mu mën a doon, loolu suñ borom moom moo ko gën a taaru. Yàlla nag moom mooy ki nga xamante tamit mooy ki nga xamante ni saa soo xam ne doomu aadama àdduna jett na ko, àdduna maanaam saa bu la jettee naj la, di la sonal, maanaam di la teg ay mettit, di la naj, di la bundu xataal, ci kan ngay daw làqatu? Mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Maanaam bu la Yàlla nattoo àdduna di la naj, maanaam mettit yeeg yooyu yëpp, ci kan nga daw jëm? Mooy kon sunu borom subhaanahu wa taala moom mooy làquwaay bi, mooy ki nga xamante ni ci moom ci nga mën a amee li nga xamante ni mooy jàmm, ci moom ci nga mën a amee salaam, li nga xamante ni mooy dund gu confortable, loolu yaa ngi koy amee ci sunu borom subhaanahu wa taala. Boo bëggee mbégte, yaa ngi koy amee ci sunu borom subhaanahu wa taala. Soo bëggee am li nga xamante ni mooy ku la protéger, maanaam aar la, musal la, xamal ne loolu Yàlla rek moom moo la ko war a defal, mais keneen mënu la ko defal. Kooku mooy sunu borom subhaanahu wa taala ci liñ ci mën a wax. Sunu borom subhaanahu wa taala moom ci boppam moo yeyoo dëgg dëgg mbëggeel, maanaam bëgg Yàlla, maanaam bëgg, maanaam jëmmi bëgg nii, dëgg dëggi mbëgg, Yàlla rek moom moo ko yeyoo. Keneen koo bëgg nag te ku dul sunu borom subhaanahu wa taala, kooko daf lay daal di moom. Leneen loo bëgg it lu dul suñu borom subhaanahu wa taala, loolu daf lay moom. Moo tax bëgg dëgg goo xamante ni dafay yegg ci la nga bëgg di la manipuler, nga xamante ni maam fu la neex jaarale la fa, bëgg goo kenn du ko def ci ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Maanaam bëgg dëgg daal boo xam ne dalay yegg ci la nga bëgg, daf lay daal di moom, loolu kenn du ko def ci ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Kon mën nañoo bëgg sunu borom subhaanahu wa taala te jaare ko ci li nga xamante ni mooy ay turam. Turam yi buñ ko comprendre rek, xam ko bu baax, mën nañoo bëgg sunu borom jaale ko ci turam yooyu noonu fi mu toll nii. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala daf ñuy wax ci Alquran di wax ne: "Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha." Sunu borom subhaanahu wa taala nee na: man day am naa ay tur yoo xamante ni tur yu jekk la, yu taaru, yu rafet, yoo xamante ni ku ne mën na ko cay ñaan jaare ko ci tur yooyu noonu. Walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yaa ngi dégg, ñaan leen ko ci. Ni ki noonu tamit waxaat na ci Alquran di wax ne: "Qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaul xusna." Sunu borom subhaanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xamante ni moom nga woowee ko Allahu ak nga woowee ko Arrahman wala nga woowee ko Alquddus wala nga woowee ko Assalaam wala tur woo ko moo war a moowee rek, tur woo ko mën a woowee rek, yooyu yëpp ay turam la fi mu toll nii. Fa lahul asmaul husna, yooyu yëpp mën nga cay jaare daal di ko koy woowee fi mu toll nii, ndax lépp jënn jëmm ji lay dàkk, jënn jëmm ji rek lay dàkk. Kon tur woo ko ci mën a woowee rek, suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa wuyu.
Yàlla nag wax na nee na ñi nga xamante ni danañ ko woo, Yàlla nee na ku ma woo dinaa la wuyu. Li am kay mooy ndax yow Yàlla nga woo wala woowoo ko. Ndax ci biir jotaay bi danañ dikk wax nañ ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo turi suñu borom yi ci anam goo xamante ni waruñ koo jëfandikoo, te Yàlla ñu daf leen tëkku ci Alxuraan. Ñiy jëfandikoo turam yi ci anam goo xam baaxul, ñooñu danañ wax mi joxe ci misaal ña koy def ak maanaam na leen suñu borom tëkkoo. Ak tamit turi suñu borom yi lan moo tax mu nekk fi nii rek, ndax suñu borom daf koo teg noonu rek ngir ñu ne ah Yàlla kat assalaamu la, Yàlla arrahmaanu la, Yàlla kii. Déedéet, dafa am tamit lu Yàlla bëgg ci mbindeef yi tamit ci tur yooyu noonu. Kon sunu borom subhaanahu wa taala nee na maanaam wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, bu ngeen ma woowee day dinaa leen wuyu. Inna allazina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Nee na ñi nga xamante ni dañuy réy réylu ci samay jaam di woo keneen bàyyi ma fi day, ñooñu suñ borom subhaanahu wa taala nee da leen dugal fi nga xamante ni moom mooy jahannam, waliyaasu billahi taala. Moo tax Yàlla na woo leen ma ci samay tur ma wuyu leen. Xam nga ki nga xamante ni daf naan la woo ma, kooku neex naa jëflanteel. Ki nga xam naa woo ma may ma, woo ma ma may la, kooku neex naa jëflanteel. Ndax doomu aadama rek fi noonu tey jii boo doon sàkku ci moom dara, nga dem ci moom mu defal la ko tey, ëllëg nga demaat mu defal la ko, mu ëllëg bu la gisee day nëbbut, day nëbbut daan ah suñ bi def maa solal fi mu toll nii, chaque jour rek mu ñëw fi. Waaye nag suñ borom moom déedéet, danaa la woo ma, ñaan ma, ma may la, ud'uuni astajib lakum, bu ngeen ma wooyee rek dinaa leen wuyu. Léegi nag ngay wooye suñ borom, nag nga koy ñaane, loolu xam-xam la, danga koy xam. Maanaam suñ borom subhaanahu wa taala turam yi dafa am noo ko war a jëfandikoo. Loolu tamit dinañ joxe ay misaal nag ngay jëfandikoo turi suñu borom yi subhaanahu wa taala ci anam goo xamante ni anam gu correct lay doon, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mbir mi nga xamante ni moom nga ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Booy ñaan Yàlla ak ci ñaan goo xam da nga koy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, da ngay xool tur wi nga xamante ni moo gën a turu suñu borom wi nga xamante ni moo gën a méngoo ak li nga xamante ni moom ngay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, nga jëfandikoo tur woowu daal ci ñaan suñu borom. Saa boo ñaan Yàlla ngay xool turu suñu borom wi nga xamante ni moo gën a méngoo ak yow li ngay ñaan Yàlla. Su ko defee na nga jaar ci tur woowu, woo ko ci tur woowu, su ko defee suñu borom wuyu la. Ndax woo ci woo suñu borom rek mën na laa wuyu. Kon nekkul ay tur yoo xamante ni dañ ko fay teg nii rek nga xam nit ki saa su ko neexee daal ak nu mu ko yëgee rek noonu la koy utiliser. Déedéet, melut nii. Masalan tey boo doon jox misaal daal, nga masalan nga mel da ngaa dugg ci ab benn supermarché, ñu teg fii maanaam mu am li ñuy wax ay aisles, xamante ni ay raa yoo xamante ni lu ci nekk daa am lu ci teg, ngay def li nga xam ne cherry pick, maanaam jël fii dara, jël fii dara, jël fii dara, jël fii dara, jaxasante. Déedéet, lu ci ne dafa am noo ko war a jëfandikoo, lu ci nekk dafa am noo xam noo ko war a utiliser fi mu toll nii. Kon nekkul ay tur yoo xamante dañ la ko tegal fee rek nga xam ci yow nu mu la neexee rek noonu koy jëfandikoo. Déedéet, jëfandikoo turi suñu borom yi dafa am da maanaam dafa laaj nga xam, dafa laaj xam ci jëm bopp nu ñu koy jëfandikoo. Kon nekkul ay tur yoo xam ne dañ la ko tegal nii rek fee. Ci misaal, ma jox la misaal, su fekkee ne man damay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li nga xamante ni moom mooy njéggalam, bu ba ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala njéggalam, ma daal di wax ne kat yow suñu borom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaay jéggalaa kon bi, yaay borom yërmande ji, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, maanaam maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga jéggal ma, defal ma sa yërmande, yow mi nga xamante ni yaay xafuur, yaay maanaam rahim. Yaa ngi dégg? Xam nga léegi loolu su ma ko waxee da ngay gis ne fi nu baat yi dafa connecté wu, ndax damaa jëfandikoo turu suñu borom daan ne yow kat Yàlla, yow mi nga xamante ni yaay jéggalaa kono bàkkaar bi, yow mi nga xam suñu borom subhaanahu wa taala yaay xafuur, yaay rahim, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te defal ma sa yërmande. Gis nga fan laa ko woo? Dama ko woo ci xafuur, woo ko ci rahim, ndax moom kat mooy xafuur, mooy rahim. Waaye su fekkoon ne damay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala daal di ñëw ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te defal ma sa yërmande, ndax yaay sami, yaay basiir, ndax tur yooyu méngoo na? Déedéet, ni nga ko utiliser waroo ko utiliser noonu. Kon utiliser gi nga utiliser suñu borom, turi suñu borom yi, toujours da ngay xool tur wi nga xamante ni moo gën a méngoo ak li nga xamante ni ngay ñaan, su ko defee nga utiliser tur boobu. Danañ ci joxe ci ay misaal ci hadis, joxe la ci ay misaal ci alquran. Waaw, maanaam beneen misaal, Masalan, bu ñu demee ci laylatul xadr, guddig laylatul xadr dana am ñaan yoo xam dañ koy ñaan. Bokk na ci ñaan nga mooy allahumma innaka la afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon lan nga wax? Allahumma innaka la afu. Kon moom mooy al afu, mooy kii baale, mooy kiy jéggale. Al afu ak al ghafuur bokkuñu. Waaye da ngaa woo suñu borom ne ko allahumma, yow buur bi, innaka la afu, yaay jéggalaa konu bàkkaar yi, te tuhibbul afwa, ku bëgg jéggale nga, kon nag fa'fu anni, jéggal ma. Gis nga baat yi ni ñu connecté woo, da ngaa utiliser tur yi ci ni nga xam noo ko war a utiliser. Waaye masalan su fekkoon ne damaa ñëw daan ne allahumma, daal di ñëw ne innaka anta samiul basir tuhibbul afwa fa'fu anni, yow kat suñu borom yaay sami, yaay basir, kon nag yow de ku bëgg jéggale nga, kon na jéggal ma. Xam nga ne loolu kat jékkut fi mu toll nii. Maanaam tur yi, maanaam toujours rek da ngay xool tur wu ci ne mag wa gën a méngoo ak la nga xamante ni moom ngay ñaan, su ko defee nga utilise tur woo noonu. Kon loolu misaal la. Même bu ñu demee ci alquran, day gis ne yonte Yàlla Ibrahima bi muy ñaan suñu borom, lu mu wax? Rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Wa tub, ñu ngi tuub, ñu ngi tuub. Kan ngay tuubal? At tawaabu rahim. Ñu ngi lay tuubal yow sunu borom subhaanahu wa taala suñuy njigg, suñuy bàkkaar ak suñuy njuumte, ndax kat innaka yow anta tawaabu rahim, yaay ki nga xamante ni yaay baale, yaay jéggale te yaay rahim. Lu tax foofu waxoon ne innaka anta samiul basir? Kon ko yow da ngay tuub say bàkkaar. Kon ci kan ngay tuub? At tawaab. Lépp benn jëmm ji la, waaye da nga utiliser tur yi nga xamante ni moom moo gën a méngoo ak li nga xam ne moom ngay ñaan sunu borom subhaanahu wa taala. Kon wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Niki noonu yonent Yàlla Suleymaan ba muy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nguur goo xamante ni maa ngi ko koy ñaan, muy nguur goo xamante ni di ñaan suñu borom ne ko may ma nguur goo xamante ni kenn mësu koo am te kenn du ko amaat ci sama ginnaaw. Lu mu ko wax? Rabbi xfir lii wa hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Yow sunu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga may mu nguur goo xamante ni kenn du ko amaat, kenn mus ko am te kenn du ko amaat ci sama ginnaaw, ndax kat innaka antal wahhab. Habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi, nguur goo xam kenn du ko am. Kon day ñaan, kon li muy ñaan, mu ngi ñaan suñu borom ngir mu may ko nguur goo xamante ni kat kenn du ko mas a am, kenn mus ko am, kenn du ko amaat. Mu daan ne ko kat innaka antal wahhab, ndax yow yaay al wahhab. Bu ñuy ñaan ko yow rek la ñuy ñaan, te yow yaay al wahhab. Lu tax waxul innaka anta samiul basir? Déedéet. Kon tur yëpp da ngay xool, gis nga baat yi ni nga xam noonu lay connecté woo, nga xamante ni tur wu ci nekk yaa ngi ko utiliser fi nga xamante fa nga ko war a utiliser fi mu toll nii. Kon maanaam mu ngi noonu. Kon da ngay ñaan Yàlla jëfandikoo tur wi nga xamante ni moo gën a méngoo ak li nga xamante moom ngay ñaan sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, booy ñaan sunu borom nga xam da ngay xool maanaam situation bi, circonstance bi nga xamante ci nga ne, tur wi mu gën a méngool ci turu suñu borom, te toujours day am, nga daal di woo suñu borom ci tur woowu noonu subhaanahu wa taala. Ci misaal, su ma la ko doon wàcceel ba mu gën a wàcc ci ñun ni nga xam ne noonu la ñuy dundee, maanaam fii ci sunu dund rek ñun doomu aadama yi, ndax doomu aadama léeg-léegi boo ko jox misaal, boo ko wàccee ci ni nga xam noonu lay dundee, léeg-léeg mën na laa gën a comprendre fi mu toll nii. Masalan tey su ma doon jox misaal nga gën ko mën a comprendre, ci misaal ñaar ñoo xam dañoo dencante, maanaam borom kër ak soxna soo xam dañoo dencante. Léegi-léegi da ngay gis jigéen ñi, maanaam ñoom dañuy am ay tur yu bari yoo xamante ni léegi-léegi dañ koy woowee seeni borom kër, tur yu bari yoo xam dañ ko woowee seeni borom kër, waaw, yoo xamante ne xëy na man nga ko xam, waaye man daal fi mu toll nii dama lay jox misaal rek fi mu toll nii, waaw, maanaam misaal rek laa lay jox, kon du jar naan ay tur yi wala naan, waaye daal dama lay jox misaal rek. Nga xamante ni léegi jënd jëmm ji la, maanaam borom kër gi jënd jëmm la, Yoo xamante ni mu ngi nii, wala soxna si benn jëmm la yoo xam mu ngi nii, waaye nag ku ci ne léeg-léeg mu am tur yu bëree bëri bëri yoo xam da koy woowee benn jëmm ji. Maanaam soxna si mu ngi am tur yu bëri yoo xam mu ngi koy woowee borom këram, te jenn borom kër rek la. Waaw, mais toujours nag bu soxlaa dara ci borom kër gi, yaa ngi gis léegi-léegi dañuy am yenn xeeti baar yoo xam moom la ñuy utiliser ngir woo ci borom kër gi. Léegi-léegi ñu woowee ko neneen, wala léegi-léegi ñu woowee ko tagg wi, naan ko tagg tagg tagg, maanaam nii daal. Waaw, ku ne xam nga li may bëgg wax daal. Waaw, mu ngi noonu. Waaye dañuy approché situation bi ak mbir mu ne ci maanaam situation bu ne ak lam laaj. Ndax da ngay gis léegi-léegi ñu naan la nit ku ne xam na ni muy tojee bopp dina xam. Xam loolu olof da koy wax. Yaa ngi dégg, nit ku ne xam ni muy tojee bopp dina xam, loolu olof da koy wax. Léegi nag nga gis ne kon dañuy xool ñoom tur wi nga xamante ni moo gën a méngoo ci jamono boobu, nga xamante ji buñ ko woowee seen borom kër wala buñ ko woowee seen soxna, la ñuy sàkku ak la ñuy wut ci moom mën nañ ko am, ñu utiliser tur woowu woow ko ci fi mu toll nii ngir am li nga xam loolu lañ bëgg. Yaa ngi dégg. Waaye nag su fekkoon ne tey dangaa soxla ci nit dara, nga xamante nit ku mën a doon nga soxla ci moom dara, daal di ñëw ak benn attitude bi ci moom, ñëw gëdd yuuxu wax naf nii nangam ak i nangam, wala nga jékki-jékki xas ko, wala nga wax ko bon, wala nga wax nangam ak i nangam ngir bu bëri sàkku ci moom dara, ndax di nga ko am? Xam nga ne loolu doo ko am fi mu toll nii. Yaa ngi dégg. Kon lii misaal rek la pour nga mën a comprendre. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala moom sax doosul misaale noonu. Maanaam lii nii dama lay misaal loo xamante ni day wàcc ni ñu dundee. Waaye nag suñ borom sax, walillahi almasalu aala wa huwa al azizul hakim. Kon dama lay jox misaal rek ngir nga mën a gën a comprendre fi mu toll nii. Kon ndax ci àdduna rek gis nga fi mu toll nii géwal yi ñi ñuy wax ay géwal, yaa ngi dégg, ñoo xam buñ lay tagg di la tagg, buñ bëggee ci yow dara, buñ lay waxal dara, dañ lay tagg: sa maam nangam, sa maam nangam, sa maam nangam, sa wala sa baay nangam, wala yaa fi defoon nangam, tagg laa tagg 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 tagg, te nu mu gën a rafetee, nu mu gën a amee soxna lay taggee, ngir lan? Nga jox leen dara. Waaye tey buñ dikkoon ci yow daal di yëkkati ko ay tur yoo xam ne lu ne ñu wax ko ci lu ñaaw ci yow, jëmale ko ci yow, ndax ñooñu da nga leen jox dara? Déedéet. Kon loolu misaal la ngir nga mën a xam ne tur yi suñu borom yi subhaanahu wa taala, tur bu ci ne dafa laaj xam-xam, dafa laaj nga xam naka lañ koy utiliser fi mu toll nii ci anam goo xamante ni dafay dëppook toujours situation bi nga xamante ni moom ngay nekk ak li ngay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax tur yooyu nag xam ko am na solo. Mu ngi nekk maanaam 99 ay tur, 99 tur ak 9. Jëli nañ ci xadis boo xamante ne Abu Hurayra moom moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne: inna Allaha 99 isman, mi'atan illa waxidatan, man ahsaha aw man xafizaha daxala al janna. Abu Hurayra nettali na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam suñu borom am na maanaam 99 tur, maanaam 100 boo xamante ni dafa manqué benn. Mu ne man ahsaha, ci beneen riwaaya mu ne man xafizaha daxalal janna, ku ko mokkal rek di nga dugg aljanna. Kon bu ñu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na turi suñu borom yi kat ku ko mokkal di nga dugg aljana, wala ku ko man ahsaha, koo xam takk na ko, man xafisaha, wala ko xam wat na ko mokkal ko nii, wala nga mën koo lim nii, ndax da nga nee da nga dugg aljana, daxalal janna. Ndax bu ñu waxee loolu dafay signifier ne képp koo xamante ni mémorisé na, mokkal na 99 tur yi rek, automatiquement rek mu daal di dugg aljana. Ndax loolu lañ ci jublu? Déedéet. Xadis bi li muy wax mooy képp koo xamante ni xam na dëgg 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 turi suñu borom yooyu, am na ci xam bu baax a baax, xam tur yooyu noonu bu wér a wér, lan lay signifier tur wu ci ne, ba pare na boole ci di ko dund nag ci ak dundam, nee na nag su boobaa daxalal janna. Waaye jubluwuñ ci nii rek xam tur yi rek, daal ne almalikul qudduusu salaamul muminul muhayminul azizul jabbaarul mutakabirun, di dem rek. Déedéet, jubluwuñ ci loolu de. Liñ ci jublu mooy nga xam ko ba pare, xam ni ñuy signifier ba pare nag gëm ko, di ko dund ci sag dund. Nee na su boobaa daxalal janna, nit ko defee dugg aljanna. Ci misaal, nit ki nga xamante ni moom dafa gëm ne ci dëgg dëgg dëgg.
Dafa gëm ne Yàlla moom as-sami' la. Nit ki nga xamante ni gëm na ne Yàlla maanaam as-sami' la, wala nit ki nga xamante ni Yàlla dafa gëm ne Yàlla albasir la. Nga xam ne albasir mooy ki nga xam dafay gis lépp, lépp lu mën a doon, li tuuti ba sa bët amul degré, amul capacité mën koo gis, Yàlla albasir la ca loola, ma ngi koy gis. La gën a tuuti ba sa bët mënu ko gis ci tuutiwaay, ak la ko gën a tuutiwaat, la ko gën a tuutiwaat, la ko gën a tuutiwaat, ba yegg foo xam kenn xamul nu mu toll ci tuutiwaay, Yàlla loola albasir la ca. La nga xamante ni dafa rëy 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 ba egg ci dayo foo xamante ni dët bët mënu koo peeg ndax rëyaay, Yàlla loolu albasir la ca. Waaye nit ki nga xamante ni dafa gëm ne Yàlla as-sami' la, dafay dégg lépp, kàddu gi nga xamante ni moo gën a foor ci àdduna bi, mooy kàddu yi nga xam moo gën a foor fi na ni jën yi ci biir li nga xamante ni mooy géej gi, kàddu yi ñuy wax Yàlla nga koy dégg. Li nga xamante ni moom mooy sànqaleñ yeeg melentaan yi, xorondong yi, ba ci Yàlla gën a tuuti, seen kàddu yi ñuy wax Yàlla nga koy dégg. Lépp li ci jaww ji, seen kàddu yi li muy foor foor, Yàlla nga koy dégg. Doomu aadama yi, seen kàddu yi li muy foor foor, Yàlla nga koy dégg. Te lépp Yàlla da koy déggandoo. Ndax tey doomu aadama fi ñu toon, gis nga bu ñu tegoon fii ab télé yokk ko ba mu sës, yaa ngi dégg, wala ñu teg fii ab rajo yokk ko ba mu sës, doomu aadama fi ñu toll nii lépp di waxandoo, loolu lépp mënu koo déggandoo, loolu lépp mënu koo xamandoo, loolu lépp mënut a peegandoo, mënut a ràññeendoo kàddu gi mooy kàddu gi, wala kàddu gi mooy kàddu gi, wala kii lii la wax, wala kii lii la wax. Waaye xoolal bis bi, seconde bi, ñi ciy waxandoo ci àdduna bi ak kàddu yi ñuy waxandoo, ak njaay àll yi, yuuxu yi ñuy yuuxu, jaan yeeg mbaam yeeg rab yeeg yëpp, li ñuy wax ci àll ci seconde bi ñuy waxee nii, li ku ci nekk li ngay wax adduna bi, ku ci ne seconde bu ci ne, mbindeef mu ci ne, ak jinne yeeg malaayka yi, ku ci ne li ngay wax, ba ci maanaam li nga xam moo ne ci jaww ji, mooy ca muy xeer ya fa ne, planète ya fa ne, la nga xamante ni moom mooy black hole ya dafa ne lépp ak lu ma doon, ba ci rab yi nga xamante ni moo ne ci biir di nuuru ci biir li nga xamante ni mooy dex gi, di nuuru ci biir li nga xamante ni moom mooy géej gi, yooyu yëpp la ñuy wax ak di ko déyante. Yàlla loola as-sami' la ca. Lu mën a doon, Yàlla as-sami' la ci. Léegi nag nit ki nga xamante ni moom daa gëm ne ca dëgg-dëgg dafa gëm ne Yàlla as-sami' la, dafa gëm ne Yàlla al-basir la, ndax nit kooku dina nëbbatu di wax wala muy def loo xamante ni sunu borom gërëmu ko? Ki nga xamante ni Yàlla dafa gëm ne Yàlla moom as-sami' la, moo tax tur yi da nga koy xam ba pare gëm ko, ba pare na di ko dund. Waaye ki nga xam moom daa gëm ne Yàlla sami' la, basir la, kooku du nëbbatu di def loo xamante ni suñ borom gërëmu ko, nga xam da koy nëbb nit ñi nii rek, waaye moom nëbbu ko suñ borom. Kon kooku dese naa gëm ne Yàlla sami' la, dese naa gëm ne Yàlla albasir la. Kon ki gëm Yàlla ne sami' la, gëm ne Yàlla albasir la, kooku du nëbbatu def wala muy wax loo xamante ni jàpp na ne suñ borom diggu wala jàpp na ne suñ borom gis ko. Buñ demee ci Alquran, suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi ñuy wax nañu: yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allahi wa huwa maahum iz yubayituuna ma la yarde min alxawli wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Suñu borom nee na nit ñi day yastaxfuuna min annaasi, ñu ngi nëbbatu nit ñi, di bañ nit ñi gis leen, di nëbbatu, di def yenn yi def. Te wala yastaxfuuna min Allahi, waaye nag nëbbatu wuñu Yàlla de. Nee na jamono bi ngay nëbbatu nit ñi ngir ne li ngay def da ngaa bañ nit ñi xam ko, wala li ngay wax nit ñi bañ nga ñu xam ko, wala li ngay def bañ nga nit ñi dégg ko, bañ nga nit ñi xam ko, bañ nga nit ñi gis ko. Nee na kat maanaam wala yastaxfuuna min Allahi, ñoom nëbbuñu ko Yàlla di, ndax Yàlla nëbbuwul ci moom, mu ngi leen di gis, ndax Yàlla samiya la, Yàlla basiir la. Kon loolu nëbbuwul ci moom. Saa boo nëbbutoo di def dara rek, jàpp ne kenn gisu la rek, xamal ne yow dese ngaa gëm ne Yàlla samiya la, dese ngaa gëm ne Yàlla basiir la. Ak ci lu mu mën a doon nag, boo nëbbutoo di message wala nga yónnee vocal boo xam la ngay wax maam du dëgg, wala la ngay jëf du dëgg, xamal ne des ngaa gëm ne Yàlla samiya la, des ngaa gëm ne Yàlla basiir la, ndax xamal ne mu ngi lay dégg te dina ko deflante yow. Yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allahi, ndax Yàlla neen wa huwa maahumu is yubayituuna maa laa yarde min alxawli.
Yàlla nee maa ngi ànd ak ñoom waxtu wa ngi fanaanee di lal seeni pexe, waxtu wañ jugee di dox di lal seeni pexe, wala ñu koy diyandi wala ñu koy jëf. Yàlla nee na maa ngi ànd ak ñoom di leen dégg, di leen xam, di leen gis. Te nee na wallahu wa maanaam wa kaana allahu bima yaamaluuna muhitan, ku peeg la, ku xam la, ku wir ci li ngeen di wax ak li ngeen di jëf. Kon nit ki nga xamante ni moom it dafa gëm ne sunu borom subhaanahu wa taala ar-razzaaqu la, nit ki nga xam dafa gëm xaqiiqatan dëgg dëgg dëgg, dafa gëm ne Yàlla ar-razzaaqu la, ndax nit kooku moom dina jiima sàcc alalu jàmbur? Nit ki nga xam gëm na ne Yàlla ar-razzaaqu la, ndax nit kooku dina sàcc alalu jàmbur? Ndax nit kooku dina maanaam scam, dina jiima teg dil nit ñi, wala mu leen di jiima dóor, wala mu leen jiima arnaqué ci seeni alal? Yaa ngi dégg? Nit ki nga xamante ni dafa gëm ne Yàlla ar-razzaaqu la, ndax moom dinañ ko jox alalu mbootaay, wala ñu jox ko ab teg, maanaam mu jël ko naxasaay ko, lekk ko ba pare gëm ne Yàlla ar-razzaaqu la? Déedéet. Ndax bu ko gëmoon, alalu jàmm da ko fay bàyyi, te xam ne ko Yàlla wërsëge yi ñii mën na ko wërsëgee noonu bu ko sàkkoo ci moom. Kon ndax kooku gëm na ne Yàlla dëgg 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 mooy ar-razzaaqu? Déedéet. Bu ko gëmee, gëm gi des na. Kon kooku dese naa gëm ne Yàlla ar-razzaaqu la fi mu toll nii. Yaa ngi dégg? Noonu mën nga koo toppee turu suñu borom yi subhaanahu wa taala ba mu jeex. Mën nga koo toppee noonu turu suñu borom yi subhaanahu wa taala ba mu jeex. Niki noonu ki nga xamante ni moom dafa gëm ne Yàlla moom mooy ar-rafi'u, mooy al-mu'izzu, mooy kiy yëkkatee, mooy kiy terale, mooy kiy teddaange goo am, izz goo am, suñ borom moo la ko defal. Bu la Yàlla yëkkatee, yëkkati googu suñ borom moom moo la ko defal, ndax moom mooy ar-rafi'u. Kon ki nga xamante ni Yàlla daf koo yëkkati, daal di koy defal ak teddaange ci biir nit ñi, muy dëggate nit ñi ak di leen xeeb, yaa ngi dégg, maanaam ci yëkkati gi ko nga xamante ni moom la ko sunu borom subhaanahu wa taala defal, ndax kooku gëm na dëgg dëgg ne Yàlla mooy ar-rafi'u, mooy al-mu'izzu? Ndax su ko gëmoon dina xam ne moom du ci dara. Bu gëmoon ne Yàlla mooy ar-rafi'u, gëm ne Yàlla mooy al-mu'izzu, dara xam ne moom doonu ci dara. Yëkkati gi ko Yàlla yëkkati defalul Yàlla lu tax mu war ko yëkkati, waaye nag teral gi ko Yàlla teral, teddal ko ci biir ay nitam, war naa xam ne teddaange googu moom du ci dara. Kon ki Yàlla teral, yëkkati ko, maam jox ko izz, kooku ndax bu dee tu dëggate nit ñi, wala mu jàpp ne moom daal ak njàmbaarteem la, wala ab xam-xamam la, wala ak man-manam la, wala am gum ama tax ñu teg ko ci, nga xamante ni jàpp di dëgg ci nit ñi ka nappaay ci nit ñi, ndax koo gëm ne ne Yàlla ar-rafi'u la? Ndax koo gëm ne ne Yàlla al-mu'izz la? Kooku dese naa gëm loolu. Kon yaa ngi dégg, ndax bu soobeen sunu borom subhaanahu wa taala, jëmm yooyu nga xamante ni yow da nga leen di nappaajeek dëggteeg yu mel noonu, bu sooboon suñu borom léegi mu yëkkati jëmm jooju, yow moom mu wàcce la ci suuf léegi. Ki Yàlla defal ak yëkkatiku, ki Yàlla jox teddaange ci àdduna, kooku bu sooboon suñu borom ñooñu muy xeeb ak di leen xool ci suuf, maanaam bu sooboon Yàlla suñu borom yëkkati ñooñu léegi, daal di koy wàcce moom, daal di koy wàcce léegi. Waaw, kon mooy li ko seel ko wax ne Yàlla dafa gaaw lool ci yëkkati, feeñal lu ñëpp xeeb, di ko xool ci suuf, mu yëkkati ko ba ñëpp di ko gis. Waaye nag gaaw lool ci wàcce loo xamante nit ñi dañ koy yéema ko, maanaam teg ca kaw, mu wàcce ko ci suuf léegi. Kon ki nga xamante ni dafa gëm loolu du yëg boppam, ndax day xam ne moom du ci dara. Waaw, kon koo gis muy def loolu rek, dese naa gëm dëgg ne Yàlla mooy ar-rafi'u, Yàlla mooy al-mu'izz. Saa boo xamante ni suñu borom, yaa ngi dégg, yëkkati na nit, nit kooku na xam ne Yàlla natt na ko. Yàlla daf laa nattu. Xam nga doomu aadama léeg-léeg dafa tëxit, suñ borom daf koy yëkkati rek ci biiri nitam, yaa ngi def, jox ko teg daange koo xam nit ñi dañ koy diglu, muy wax, nit ñi ko diglu, nit ñi ko sukk la karaama la koy mel noonu, mu jàpp ne moom ci jëmmi boppam maanaam daf caa doon dara. Te Yàlla nee dama lay nattu di la xool rek, dama lay nattu di la xool. Kon ku Yàlla jox yëkkati ko, xamal ne suñu borom natt na la.
Ndax loolu Yàllaa ko wax ci Alquran. Suñ Borom moo ne: wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aatikum inna rabbaka sari'ul iqaab wa innahu la xafurun rahim. Suñ Borom nee na: wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi. Yàlla nee na maa leen def la ngeen ay wuutaay ci suuf gi. Fépp fu la Yàlla teg wuutal la fa rek, xamal ne am na ku la fa jiitu woon, ku fa nekkoon. Fu la suñ Borom teg wuutal la fa, wala nga ànd ak ndaw suñ Borom mu teg la fenn wuutal la fa, xamal ne am na ku la jiitu woon ca barab boobee. Kon bu la fa Yàlla jiitalee, xamal ne yow ci sa jëmmi bopp maam da ngaa war a ñëw def différence. Ndax ci àdduna rek tey jii buñ faloon ab président, président bi ñëw, ñu fal beneen président, président bi ñëw di def la président bi doon def, ndax ana différence bi? Ndax léegi yow buñ la wuutalee kee dañoo bëgg nga def différence. Buñ falee président deful li mu war a def, ñu teg la fi, dañoo bëgg nga def différence. Ah, bu fekkee ne tey ay nit dañu doon football donc maanaam ñu dem ba ay kii dañuy def remplacement. Remplacement yooyu mooy ñi ñëw xëy na amaana ñu def différence. Waaye yow bu fekkee ne yow la kee doon def dong ngay def, yow loo kon yow anam. Kon fépp fu la suñ Borom subhaanahu wa taala teg, xamal ne yow foofu mu la teg daf la faa teg ngir ne dañoo bëgg léegi nga def différence. Képp koo xamante ni da nga ànd ak ndaw suñ Borom teg mu teg la fenn, tegu la fa nii rek, waaye daf la faa teg ngir nga def différence. Kon fuñ la teg rek am na ku la fa jiitu woon, koo xamante ni suñ Borom moo tax am na ku la fa jiitu woon, ñu daal la ko fay jëlee nag teg la fa. Noonu la àdduna di demee. Wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi. Amaana nit ñi ñun tey jii sunu génération, am na génération bu fi jaaroon, Yàlla jëlee na leen fi teg ñu fi ñun tey, ñun ñooy génération bi. Noonu lañu fi suñu Borom di jëlee waatee tey tegaat fi ñeneen. Ñooñu itam noonu la fi Yàlla jëlee tegaat fi ñeneen. Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy rocci mbir yi ak di dugal. Ku ci ne bu sa loxo jeexee ci àdduna, mu rocci la indi keneen teg ko fi. Yow nag war a ñëw def différence, yow liggéeyal fi Yàlla liggéey boo xamante ni ñi la fi jiitu woon sax defuñu ko woon fi mu toll nii. Waaw, ndax loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne: is rubbama uri fatan mu waqara maa xaba amman qabluhu wa asura. Baraana léegi nit ñëw ci mujjug jamono def loo xamante ni sax ña ko fi jiitu woon defuñu ko fi mu toll nii, def loo xamante ni ña ko fi jiitu woon sax maanaam defuñu ko woon. Is rubbama uri fatan mu waqaran maa xaaba amman qabluhu wa asura. Kon saa bu la Yàlla wuutalee ca barab rek, xamal ne am na ko la fa jiitu woon, koo xamante ni jóge na fa, suñ Borom teg la fa, indi la fi. Wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi. Yaa ngi dégg? Kon wa rafaa baadakum fawqa baadin darajaatin. Yàlla nee na maa yëkkati ñenn ñi ci àdduna, di leen def ay daraja, jox leen ay daraja. Waaye Yàlla bu la yëkkatee nga jiitu ay nit, jiite ay nit, nit ñi topp la, booy wax ñu diglu la, lo jox la seen nopp, jox la seen lépp, loolu Yàlla de, du dara, doo ci dara. Loolu dafa soob suñu Borom mu def ko. Wa rafaa baadakum fawqa baadin darajaatin. Waaye du sa xam-xam, du sa man-man, du sa kàttan, du sa dara, Yàlla dong la soob mu def loolu, ndax adduna noonu la ko suñu Borom tëralee. Waaw, kon nag fexeel ba jiital googu la suñu Borom jiital, defal différence, defal différence. Ndax boo deful différence, Yàlla nee na li yabluwakum fii ma aatikum. Mbir mi leen Yàlla indil la tax mu jiital la, li yabluwakum, ngir ma nattu leen nag ci mbir mi, di xool kan mooy jiima def différence wala nag kan mooy def nen. Yàlla nee na boo deful différence, inna rabbaka sari'ul iqaab wa innahu la xafur rahim, ku gaaw ci rek la say mbir lay doon. Mu ngi mel ni entraîneur bi nga xam dafa dugal nit ci biir terrain muy football. Bi mu ko dugalee defal def loo ko différence, bal bu mu jël dóor ca corner, bal bu mu jël dóor ci tuus ya, balaa yàgg sëñ bi mu génne ko, ndax kooku deful différence bi. Inna rabbaka sari'ul iqaab, ndax daf lay nattu di la xool. Boo demoon tey jii fi na war a football, maa am jox la misaal rek, dañ lay testé, dañ lay testé, doo ñëw rek ñu dugal la ci terrain bi. Buñ la testé nag ba gis ne yow mii ah def mën ngaa kii, ñu doog lay dugal ci terrain bi. Waaye bu fekkee daa ñëw ñu daal lay natt, xool la, natt la, xool la, gis ne yow mii kat fi mu toll nii ah li ñuy xool ci yow xamuñu ko, gisuñu ko, sari yow lay xaab mu daal lay kii rek. Waaw, bu fekkee tamit da ngaa jël say bët teg.
Ko ci ñeneen, wala yow doole ji la Yàlla jox wala kàttan nga di ko utiliser neneen, Yàlla neen sariul iqaab laa ci. Inna rabbaka sariul iqaab wa innahu la xafurur rahim. Yaa ngi dégg? Kon képp ku Yàlla yëkkati ci barab, xamal ne Yàlla daraja ji mu la jox kat, maanaam jiital gi la Yàlla jiital, xamal ne loolu am nattu la ci yow. Yàlla nag mu ngi ne xool la, di la xool yow nooy def fi mu toll nii. Waaw, Yàlla mu lay xool de, di xool nooy def. Waaw. Kon nit saa boo xamante ni moo ngi bëgg a def lenn loo xam dafa xaraam, wala muy def lenn loo xamante ni Yàlla bëgg ko, na taxaw xalaat tur yi sunu borom yi subhaanahu wa taala, 99 tur yi sunu borom yi, na ko xalaat. Bala ngaa def loo xam Yàlla santaane ko wala Yàlla bëgg ko, na sax xel dem ci 90 tur yi sunu borom yi subhaanahu wa taala. Nga taxaw xalaat, laaj sa bopp, daal di laaj sa bopp ne ndax sunu borom subhaanahu wa taala, maanaam asamiya la? Ndax laajal sa bopp, ndax nit ku ne xam na sa bopp. Fi ne yow nit ñi ñoo lay réere rek, waaye ku ne xam nga sa bopp deep down, ku ne xam na sa bopp yow. Maanaam fii nit ñi ni man ku ci ne xam nit ñi dañ lay jàppee fi ne kii am na nu mu lay jàppee. Boo tegoon 10 nit, 10 nit ñëpp ku ci ne mën naa wax ne mën naa wax dara ci yow, te nit ñi duñ bokk. Kii day wax li, kii wax li, kii wax li, kii wax li, kii wax li. Moo tax Sëriñ Tuubaa da wax ne sa njortu ci nit ñi, maanaam li nga gëm ci sa bopp yow, na gën a dëgër njortu yi ngay njortu ci nit ñi ak fi la nit ñi di dëkkal ak fi la nit ñi di séentu. Yow sa ngëm na gën a dëgër, maanaam yow dëgëralal sa ngëm ci Yàlla. Bul mbubboo li nga nekk wala nga foog ne fi mu toll nii bu la nit ñi wax naa la maanaam di dëkkal fenn wala ñu lay séentu fii wala yu mel noonu moo tax ngay def leen. Déedéet, li yow li ngay dund na dëggu ci yow. Yaa ngi dégg? Ndax ku ne xam na sa bopp, ku wéet xam na yow yaay kan, ku ne xam nga yow yaay kan. Kon boo demee ba nga xam yaa ngi wax wala ngay jëf wala ngay bind wala loo mën a def ci loo xam xam nga ne lii Yàlla dëgganu ko, taxawal nga laaj sa bopp, laajal Yàlla, laajal sa bopp ne ndax sunu borom as-samiya la. Ndax boo gëmee ne as-samiya la, xam nga ne lii ngay bëgg a def nii xam na ko, xam na ko de. Te bis dina ñëw mu ne la maa ngi nii, ba nga koy def dégg naa la, gis naa la, mu ngi noonu. Laajal sa bopp ndax Yàlla albasir la ci lii may bëgg a def nii. Ndax soo ko gisee, soo ko xamee rek di nga arrêté. Nit ki noonu bala ngaa def dara wala ngay dem di sàkku ci kenn dara wërsëg, dem ci njabaraankat bi ne ko maanaam bëgg nga defal nanga sama bunti wërsëg yi, laajal sa bopp ndax Yàlla ar-razaaxu la. Yàlla laajal sa bopp ndax gëm nga ne dëgg Yàlla ar-razaaxu la. Boo gëmoon dëgg ni Yàlla ar-razaaxu, ndax di nga dem ci kenn jàpp ne moom mën na laa ubbil say bunti wërsëg, bàyyi fi suñu borom mi nga xam mooy ar-razaaxu. Booy dem ci kenn naan ko ah damaa bëgg daal nga defal ma ay muslaay ki cangaate nangam nangam, laajal sa bopp dëgg ne ndax Yàlla mooy alwakiilu. Laajal sa bopp ndax gëm nga ko yow, ndax gëm nga ko mooy problème bi. Nit kiy jëf wala muy def dara, yooyu problème mooy ndax gëm nañ ne Yàlla samiya la, ndax gëm nañ ne Yàlla albasir, ndax Yàlla gëm nañ ne Yàlla arrazaqu la, wala ndax gëm nañ ne Yàlla alwakiilu la. Wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Gaa yi gëm moom Yàlla ci la ñuy wakiilu. Waaw, ndax gëm nga ko? Yaa ngi dégg? Kon moo tax mu am solo ci xam turi suñu borom yi lan lay signifier. Tur wu ci ne nga xam signification lan lay signifier, nga xam ko. Yaa ngi dégg? Ndax suñ yonente bi moo wax ne suñu borom dafa am ay tur. Tur yi nag inna Allaha tis'atan wa tis'ina isman. Yaa ngi dégg? Mi'atan illa wahidatan man ahsaha aw man xafidaha daxalal janna. Yonente bi nee na képp ko mokkal tur yooyu da nga dugg aljanna. Muy 99 tur yooyu, 100 bu manqué benn. Yaa ngi dégg? Kon ndax suñu borom subhaanahu wa taala dañuy wax ne rek 99 tur rek la am, 99 tur, ndax suñu borom moom rek la am? Yaa ngi dégg? Wala Yàlla daal am na lu ëpp 99 tur? Kon réponse bi moom mooy ah kay, Yàlla am na lu ëpp 99 tur. Waaw, ëpp na 99 tur. Waaw, wala dañuy daan ne ah moom daal Moom daal fi mu toll nii, xadis bi nee na rek 99 tur rek ñu yem foofu, wala ndax maanaam dañuy gëm ne Yàlla ëpp na turam yi, ëpp na lool? Ndax fi mu toll nii kat 99 tur yii nii nga xam ñun miin nañ ko ci gis ci kii yooyu nga xam dañ koy faral di woy noonu ci turi suñu borom yi, nga xam miin nañ ko daal, mooy 99 yooyu noonu. Am na tur yoo xam ñëwu ci, te tur yooyu léeg-léeg mu rot ci Alquran wala mu rot ci xadis, lu mel ni ar rabbu ñëwu ci, yaa ngi dégg, alxadir, albaaqi, alxadim, alxallaaxu, alxarib ñëwu ci fi mu toll nii. Kon am na ci tur yoo xamante ni léeg-léegi du ñëw ci tur yooyu noonu fi mu toll nii. Moo tax turi suñu borom yi sax ci am na ci ñoo xamante ni ñii dañ koy nettalee nii, ñii nettalee ko nii, ñii indee ko nii, ñii indee ko nee, yaa ngi dégg. Kon suñu borom subhaanahu wa taala am na lu ëpp 99 tur yooyu noonu. Léegi loolu moom lu tax ñu wax ko? Ndax dañu ko jékki-jékki rek daal di koy wax nii ne ah, Yàlla kat tur yi ëpp na 99 tur. Ah kay, ëpp na ko, ëpp na ko. Léegi naka la ñuy xamee ne ëpp na ko? Waaye dañuy wax ne rek xadis bi daal moom nee daal 99 rek ñeem ci 99. Waaw. Kon ci misaal moo doon jox misaal mu gën a leer, su ma dikkoon tey man nga ne ma léegi yow ñaata nga am ci sa compte, maanaam tey yow ñaata nga am ci sa compte xaalis, ma ne la man kat sama compte yaakaar naa maa ngi fa denc 15 000 francs masalan tey, muy compte Wave wala muy compte Orange Money, ma am ñaari compte Orange Money, maanaam compte Orange Money, compte Wave. Nga ne ma léegi yow ñaata nga am ci sa xaalis, ñaata nga am ci xaalis fi mu toll? Ma ne la ah, sama compte yaakaar naa denc naa fa 15 000 francs ci sama compte Wave bi. Léegi ndax loolu daa tekki ne 15 000 francs rek laa am? Man naa am naa yeneen 15 000 yu ne ci compte Orange Money ba di, waaye su ma laa 15 000 francs rek laa am, tekkiwul ne damaa amaatul leneen, yaa ngi dégg. Kon wax ji noonu rek la demee. Bu ne la Yàlla am na 99 tur, tekkiwul ne daa amaatul yeneen. Aha kay, aha kay. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan nañ ñaan Yàlla di wax ne yow sunu borom, allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw allamtahu ahadan min xalqika aw istatharta bihi fi ilmi alghaybi indaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na def ñaan, di ñaan Yàlla di wax ne suñu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan ci turu sa bépp tur woo xamante ni bépp, maa ngi lay ñaan ci bépp tur woo xamante ni ñeel na la, nga xam yow yaa ko tuddee sa bopp, bépp tur woo xam yow yaa ko tuddee sa bopp rek, maa ngi lay ñaan ci barkib tur woowu. Waaye nag maa ngi lay ñaan tamit ci bépp tur woo xamante ni aw anzaltahu fii kitaabika, wàcce nga ko ci sa biir téere bii di alquraanu karim, mu ngi ci, aw allamtahu ahadan min xalqika, wala muy tur woo xam ne sax da nga ko xamal kenn ci sa mbindeef yi, nga xam ñëpp xamuñu sax, kenn rek nga ko xamal ci sa mbindeef yi. Nee na maa ngi lay ñaan ci barkib tur woowu. Aw istatharta bihi fi ilmi al-ghaybi indaka, wala mu nekk tur woo xamante ni yow tur woo yow képp yaa ko xam, keneen ku dul yow xamu tur woowu. Nee na maa ngi lay ñaan ci barkeb tur woowu. Ba ni xadis bi jeexee, nga xam ni kon loolu mooy confirmer ne suñ borom li mu am ci ay tur ëpp na 99. Yaa ngi dégg? Kon mu ngi noonu. Waaye niñ ko waxee woon, tur yi nikku fi nii rek ñu tegal la ko fi nii, waaye nag boo ko xamee dund ko, nee na daxalal janna. Waaw, ndax sunu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg di gis jaamam yi ñuy jiima dund tur yam, turam yi, maanaam xalit, maanaam tur yi. Yàlla dafa bëgg gis jaamam yi di ko jiima xam ak di ko jiima dund. Moo tax tur yi suñu borom wàccel ñu ko. Waaw, moo tax suñu borom tur yi wàccel ñu ko. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom na bëgg di gis jaam yi ñuy jiima jël tur yooyu noonu di ko jiima xam, di jiima xam la ñuy signifier, waaye tamit di ko jiima dund. Ci misaal, maanaam tey bu fekkee ne da ngay gis nit koo xamante ni maanaam masalan tey toujours da nga koy gis, ah, maanaam daal saa boo ko gisee rek muy sol yëre yu rafet, maanaam di toppatoo boppam, di peñe karawam, bëgg boppam, fonk boppam, yaa ngi dégg, lu baax lu ne mu wutal ko, defal ko boppam. Ndax loolu dafay signifier ne nit ki dafa nekk ku arrogance?
Déedéet. Nit ki nga xam ne dafa bëgg lu taar, maanaam lu taaru, lépp lu taaru mu wutal ko boppam, defal ko boppam. Yaa ngi dégg, di ko jëfandikoo. Ah, boo ko gisee mu sol yu baax, wala mu sol dàll yu baax, wala mu kaala, wala sax mu takki weer, wala lu mën a def, wala mu dëkk fu baax, ndax loolu dafa tegtale ne kii dafa arrogance, wala kii dafa wanewu, wala kii dafay ñàngal ni ko nit ñi waxee? Déedéet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna Allaha yuhibbul jamal. Daa wax ne inna Allaha jamilun. Ok, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Daa xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moom dafa taaru ba bëgg, ba pare na bëgg lu taaru. Kon Yàlla kay, bu fekkee ne ñun gëm nañ ni Yàlla aljam mooy borom jamaal, kon dana bëgg nit ñi ak jaamam ñi di jiimam taaru, di dox ci ak taar. Yàlla dafa bëgg lu taaru, kon bëgg na gis nitam yi, maam jaamam ñi di jiima tamit maanaam taaru taarlu. Loolu Yàlla bañu ko di. Yàlla bañut ku sol lu baax, Yàlla bañut ku lekk lekk gu baax, Yàlla bañut ku naan lu baax. Déedéet, Yàlla yi bañ mooy yàq, may lépp lu baax Yàlla nee na bañuma ko. Moo tax su yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Tur yi suñu borom dañ koy dund te xam ne tur yi Yàlla tegu ko fi nii rek. Kon bu Yàlla dee borom taar bi kay, nit ki na fexe tamit taaral jëmmam. Loolu da nga def ko ngir jëm Yàlla, bu ko def ngir leneen de. Da nga koy def rek ngir ne da nga koy dund tur yooyu noonu. Waaye nag bul yem ci jëmm ji rek, na nga taaral tamit biir gi, xol beeg maanaam xel meeg yooyu noonu ba ca ruuga. Waaw, nga taaru. Waaw, mooy si ñu naan na nga fexe ba roy loolu ci yonent Yàlla Yuusuf, taaral sab xol. Kon inna Allaha, kon kooku ngay gis muy jiima def loolu ngir jëmmi Yàlla, xamal ne du bëgg adduna mu koy def. Déedéet, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Wuute nag bu baax a baax li yéen nit ñi di wax. Nit ñi moom daanaka léeg-léeg fi ñuy gisee du bokk ak suñu borom subhanahu wa taala fi muy gisee. Yu bëree bëri maam nit ñi ñoo fa dëkkal Yàlla, mais Yàlla nekkul foofu. Waaw, fii nit ñi buñ gisee maanaam nit ki mu bëgg boppam, di toppatoo boppam, bu fu baax mu dëkk fa, yaa ngi dégg, di toppatoo boppam, automatiquement rek dañuy gis ne dañuy Yàlla dañuy commencé assumer ne maanaam nit ki daal ko arrogance la fi mu toll nii, wala nit ki dafay wan wala nangam ak nangam. Déedéet, lépp loo suñ borom subhaanahu wa taala jox ci lu baax, bul ko ragal a jëfandikoo, jëfandikoo ko. Ndax Yàlla dafay wax ci Alquran ni wax ne qul man xarama zinatallahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrizq qul hiya lillazina amanu fi lxayaati dunia xaalisatan, yaa ngi dégg, xaalisatan yowma alqiyamati kazalika nufassilu l ayaati li xawmin yaalamun. Yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj leen, wax leen, qul man xarama zinatallahi, ana kan mooy xaraamal zinatallahi, taarub Yàlla bi nga xamante ni axraja li ibaadihi, moo ko génneel jaamam ñi, jox leen ko. Li ibaadihi la wax, yaa ngi dégg, li ibaadihi mooy ñi nga xam ne ñoo nangu ne Yàlla moom moo leen moom, ñu di ko jaamu, di ko sàbbaal. Yàlla mooy confirmé waat loolu ci aaya bi. Li ibaadihi nee na wa tayibaat, ak yu teey yëpp, mina risq, ci ay wërsëg. Mu ne nag loolu, mu ne aha, nga ne ko léegi kan moom moom loolu lépp, taar yooyu yëpp, yu baax yi, yu rafet yi? Yàlla nga ne nga mesal nga mel ne ko laaj kan moom moom loolu. Yàlla ne na qul hiya lillazina amanu fil xayaati dunya, wax leen ne la ñi gëm Yàlla ñoo moom yooyu. Kon yéefar bi bu solee loolu, moomu ko, da koo sàcc, ndax da koo utiliser ci neneen. Lépp lu baax, lépp lu taaru, lépp lu rafet, yaa ci gën a yey ñëpp. Képp kiy jaamu Yàlla di ko sàbbaal moo ci gën a yey ñëpp. Kon kay qul hiya lillazina amanu, Yàlla nee na lillazina amanu, waxul lillazina kafaru de, lillazina amanu, ndax ñoom ñoo ko moom. Yaa ngi dégg, Yàlla daal ci bool ne fil xayaati dunia xaalisatan yawmal xiyaamati. Yawmal xiyaam lay gën a raw sax. Nee na yawmal xiyaam lay la si moom lay gën a raw de. Waaw, bis ba nga xamante ni Yàlla day wax ne boo gisee seen nguur ga, booba lay gën a raw xanaa. Kon yawmal xiyaamati kazalika nufassilul ayat li xawmin yaalamun. Noonu la suñu borom di teqantalay mbir yi ñeel ñi nga xam ne ñoom dañoo xam, waaye gi xamul moom xamul rek ngay mën a wax. Kon Yàlla dafa bëgg turam yi Ñu di ko dund. Tur yi Yàlla wàccuwu ko noonu rek, mais dafa bëgg di jaam ñi tamit jiim koo dund, jiim koo xam ba pare di ko dund. Loolu la yonent bi wax ne man xafizaha daxalal janna. Yaa ngi dégg? Kon bu suñ borom subhaanahu wa taala dee alxafuur, buñ gëmee ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala alxafuur la, xam Yàlla alxafuur la, waaye yow boo gëmee ne moom dëgg-dëgg alxafuur la, kon suñ borom bu fekkee ne alxafuur la, daa bëgg di gis jaamam ñi doon ñoo xamante ni dañuy mën a jéggale ñoom it, di jiima am dara ci alxafuur, ci xafuur googu noonu, ñu jiim cee am dara, qualité yooyu ñu jiim cee am dara. Waaw, kon Yàlla bu nekk alxafuur, bëgg naa gis jaam ñi ñoom tamit ñuy jéggale ñoom it, jiim tamit di roy loolu ci turi suñ borom yi, di ko jiima roy, di ko jiima dund. Niki noonu suñ borom subhaanahu wa taala bu fekkee ne al latiif la, ku ñewante ki ci jaamam yi, dana bëgg kon di gis jaamam yi ñuy jiima am ñeewante ci seen moroom yi doomu aadama yi tamit. Yaa ngi dégg? Niki noonu suñu borom subhaanahu wa taala bu fekkee ne al qudduus la, mooy ku sell ki, yaa ngi dégg, kon dana bëgg di gis jaamam ñi ñuy jiim di dox di jëm ci ak sell, di jiim di dox jëm ci ak mat, di jiim di dox jëm ci ak sell. Suñ borom subhaanahu wa taala bu fekkee ne moom mooy al sabu asabuuru asabuur, bu fekkee ne moom mooy asabuur, bëgg na di gis jaamam ñi ñu dekk ñoo xamante ni dañuy am ci sabuur googu noonu, muñ googu, dañuy jiim di ci di doon ñoo xam dañuy muñ. Dana gis, dana bëgg di gis jaamam yi tamit inna Allaha yuhibbu sabirin wala wallahu yuhibbu sabirin. Yaa ngi dégg? Kon maanaam bu fekkee ne Yàlla mooy asabuur, bëgg na tamit gis jaamam ñi ñu dog ñu nekk ñoo xam tamit dañuy mën a tamit am ci loolu. Yaa ngi dégg? Di ko jiima dund. Bu fekkee ne suñu borom subhaanahu wa taala mooy arrahman, mooy arrahim, bëgg na tamit di gis jaamam ñi ñu doon ñu nekk ñu am yërmande ci yeneen seen moroomi doomu aadama yi, ci tooñ yi ñu leen di tooñ, ci mettital yi ñu leen di mettital, tuutal gi ñu leen tuutal, yi ñu leen def yëpp. Yàlla nee na bu fekkee ne man Rahman la, rahim la, te lépp jaam ñaa ngi koy def jëmale ko ci Yàlla. Xoolal ñi nga xam ne gëmuñu suñu borom, li ñuy wax Yàlla lépp, li ñuy def lépp, ñoo xam ne yéeg sax ci bind di saaga suñu borom subhanahu wa taala, wal iyaazu billahi taala. Yàlla doon as Yàlla doon Rahman rahim ci ñoom, téewul saa bu ñu xëlee Yàlla jox leen luñ lekk ndékkee ko, luñ añee Yàlla dina ko jox, lu ñu reeyee Yàlla dina ko jox, bu ñu paree dem moo ci Yàlla. Yow kay bu fekkee ne yow gëm nga ne Yàlla Rahman la, Yàlla rahim la, luy tee nga am yërmande ci doomu aadama yi, ci metti liñ lay def, liñ lay teg, nga muñal ko, am ci yërmande ci ñoom. Yàlla bëgg na gis maanaam ñenn jaamu ñi tamit di jiima mel melukaan woo noonu. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom ci Alxuraan mu ne wal yaafu wal yasfahu alaa tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum wallahu xafuru rahim. Yàlla nee na wal yaafu, jéggaleel, wal yasfahu, jéllaleel. Daa di laaj alaa tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum wallahu xafuru rahim. Kon Yàlla nee ndax bëggoo leen kon ma jéggal leen? Ku ne bëgg na suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ko. Kon yow mi nga xam ne nga gëm ni Yàlla Rahmaan rahim la, amal yërmande ci jaami suñu borom yi bu fekkee ne bëgg nga yërmande Yàlla jooju noonu. Moo tax Yàlla ne wala yaafu wala yasfahu alaa tuhibbuuna an yaxfira Allahu lakum wallahu xafuru rahim. Yaa ngi dégg? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ci xadis ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaai. Yërëm leen ñi ci kaw suuf, ki ci kaw yërëm leen. Soo yërëmee ñi ci suuf, ki ci kaw dina la yërëm, waaye boo yërëmul ñi ci suuf, ki ci kaw du la yërëm. Ba daa mu ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaai. Kon amul lenn lu gën a am solo ci jàng ko ak xam ko ci turi sunu borom yi subhaanahu wa taala. Amul lu ko gën a am solo, amul lu ko gën a ëpp njariñ ci jàng ko ak xam ko ak tamit dund ko. Ndax bépp turu sunu borom benn bu ci ne boo ci jël am na lu muy wone ci sunu borom subhaanahu wa taala. Turu suñu borom boo jël nag am na lu mu lay xamal, am na lu mu lay jàngal, am na lu mu lay won ci Yàlla ba tur yépp jeex. Yaa ngi dégg? Ci misaal, bu fekkoon ne damaa toog nii, am benn waay bu toog ci sama wet, am benn waay bu toog ci sama wet, nga ñëw Xamoo ko, wala ma yor photo jàmbur, wala nga gis ma nit daal, nga ne ma daal: "Ah, sëñ bi moom kum doon?" Nga laaj ma kii aw turam nu mu tudd daal, ma ne la: "Ah, moom de daal moom Moodu lañ koy wax daal, Moodu rek." Daal di yem foofu, ne la Moodu daal lañ koy wax, daal di yem foofu fintu, wala Allaaji wala Seex wala nangam wala Abdu wala nangam. Ma ne la daal moom daal loolu dong lañ koy wax, mooy turam. Yow kat turam nga ma laaj, ma ne la moom mooy Moodu wala Seex mooy Fallu rek, wax la benn tur daal, ne la noonu tudd. Léegi nag ma yem foofu, ndax yow di nga mën a xam dara ci Moodu, wala ndax yow di nga mën a xam dara ci Allaaji, wala ndax di nga mën a xam dara ci Seex? Déedéet. Soo ñëwoon fii laaj ma nan mooy sa tur, ma ne Seex Abdu, yem foofu, doo xam ci man dara di, xamoo ci man dara, ndax foofu dong laa yem. Yaa ngi dégg? Maanaam li feeg waxaatuma dara ci Moodu, wala li feeg waxaatuma dara ci Allaaji wala Seex, mënoo xamaat dara ci moom. Dara mënoo ko cee xam li feeg waxuma la ko. Yaa ngi dégg? Waaye su fekkee dama laa xam ne la Moodu kat, ah, Moodu de ku baax la, wala Moodu kat ku laabiir la, wala Seex kat moom de ñaari moom ay waxam dafa gaaw, wala waxam dafa yeex, wala ma ne la Allaaji kat dafa ñuul, wala Allaaji dafa weex, dafa xees. Yaa ngi dégg? Léegi nag déjà yaa ngi commencé di xam dara ci moom. Waaye ba ma la waxee ne la Moodu la tudd wala Allaaji wala Seex, xamoo ci moom dara. Waaye su ma jàllee nag ne la maanaam di la ko décrire, di la melal Moodu, wala Moodu moom, ah, ku baax la, ku laabir la, ku yéwén la, ku mën a kii la, ku nangam la, ku nangam la, ku nangam la. Yaa ngi commencé di xam lu bëree bëri nag ci moom léegi. Kon fi mu toll nii, waaye nag bu dee ci suñ Borom subhaanahu wa taala, loolu dafa wuute. Bu dee ci Yàlla, loolu day wuute. Fi mu toll nii, turu suñ Borom woo jël, bu ma ko tuddee yem ci rek, am na lu mu lay xamal ci Yàlla. Automatiquement am na lu mu lay xamal ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Masalan tey, turi suñ Borom yëpp bu ma ci jël wax rek, dana am lu mu la xamal. Ci misaal, su ma ne laa as-Samiu, directement am na lu mu la xamal. Tur wi rek, benn rek laa tudd, as-Samiu. Ah, as-Samiu rek détail la, détail bu rëy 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 boo xam mooy as-Samiu. Dina ñëw ci biir tur yi ñuy waxtaane, incha Allah. Ndax benn lañ koy jël benn par benn, détail buñ ci ñëw fi ne tuddal naa la as-Samiu rek. As-Samiu détail la boo xam ne léegi dana la xamal ne la: ah, Yàlla de mooy as-Samiu, mooy kiy dégg lépp, mooy ki nga xamante ni maanaam lépp lu mën a doon mu koy dégg, te du dëngal noppam ngir déglu, waaye loo wax wala nga jëf ko dégg, dugg na ci biir dégg-dégg sunu Borom subhaanahu wa taala. Benn baat laa tudd, décrire waxuma dara, waaye benn baat rek laa tudd, mu xamal la dara ci Yàlla. Ma ne la Yàlla al, mën naa di wax ne tudd na la albasir, directement am na lum la xamal ci Yàlla, xamal ne la Yàlla maanaam directement rek, benn rek baat laa tudd, albasir googu ma tudd fi na xamal na ne Yàlla kon kuy gis lépp la. Ah, boo ne la Yàlla ar-razaqu la, am na lum la xamal ci Yàlla. Lim la xamal mooy wërsëgale lépp. Jërul sax nit ki loo tegg, boo xamee rek mën la Yàlla ar-razaqu rek, baat bi am na lu mu lay xamal, lu mu lay jàngal ci Yàlla. Su ma nee ne Yàlla al-wahhab la, xam nga ne baat bi am na lu mu lay jàngal ci Yàlla, am na muy junj jëmale ca. Bu ma ne la Yàlla ar-rahman la, am na lu muy junj jëmale ca. Bu ma ne la Yàlla ar-rahim la, am na lu muy junj jëmale ca. Yaa ngi dégg? Nga xam ni turi sunu Borom yi subhaanahu wa taala yëpp, tur woo ci jël am na lu muy décrire, am na lu muy wone, am na lu muy xamle ci jëmmam ju màgg yi subhaanahu wa taala. Ba tur yëpp nag jeex, ba tur yëpp jeex. Kon moo ngi noonu. Waaye tey gis nga, maanaam bu doon doomu aadama fi ne, boo tuddee benn turam, kenn xamul ci moom dara, kenn xamul ci moom dara lu dul ne danga caa wax leneen. Yàlla nag, boo tuddee benn turam képp, tur woowu moom moo lay xamal lu bari ci Yàlla, moo lay xamal ci suñ Borom lu bëree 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 bëri. Kon amul kenn koo xamante ni war naa jëfandikoo tur suñ Borom yooyu ci anam goo xamante ni waru koo jëfandikoo. Ñu ko waxee njëlbeen gi, kenn wërta jëfandikoo turi suñ Borom yooyu ci anam goo xam waru koo jëfandikoo. Waaw, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala tëkku na la de. Suñu Borom tëkku na ñi nga xamante ni dañuy jël turam yi di ko jëfandikoo ci anam goo xam waruñ ko koo jëfandikoo. Ñi nga xam dañuy jëfandikoo turu Yàlla yi ci anam goo xam waruñ koo jëfandikoo, Yàlla tëkku na leen ci Alxuraan, wax na ak ñoom.
Yàlla nee na: wa daru allazina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaanu yaamaluun. Yàlla nee na yéen ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo turi suñ borom yi, nee na wax nag jaam nee na wa daru allazina yulxiduuna, wattandikul ñi nga xamante ni yulxiduuna dañuy jéng fi asmaihi ci turi Yàlla yi. Waaw, wa daru allazina, wattandikul ñi nga xamante ni yulxiduuna dañuy jéng fi asmaihi ci ay turam, di jëfandikoo turi Yàlla yi noo xam waruñ koo jëfandikoo. Suñ borom nee na wattandikul ñoonu, sa yujzawna ma kaanu yaamaluun. Yàlla nee na xam naa li ngeen di jëf te dinaa ko jëflante yéen te dinaa leen fay seeni jëf. Nga laaj ma ne waa léegi jëfandikoo turu suñ borom yi moom ci anam guñ ko war a jëfandikoo moom mooy lan? Ma jox la misaal. Bokk na ci jëfandikoo turu suñ borom yi subhaanahu wa taala ci anam goo xam mu roog koo jëfandikoo, muy nga askanale suñ borom subhaanahu wa taala tur woo xamante ni maanaam moom tuddeewu ko boppam, tur woo xamante ni Yàlla tuddeewu ko boppam, nga jël aw tur askane ko suñ borom subhaanahu wa taala, te tur wi ñëwul ci Alxuraan, ñëwul ci xadis, Yàlla tuddeewu ko boppam, nga ñëw askane ko Yàlla. Loolu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy maltraité li nga xamante ni mooy turi suñu borom yi subhaanahu wa taala. Loolu da cee bokk. Masalan ma jox la misaal. Yàlla nee na ci Alxuraan: wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin. Yàlla nee na ci Alxuraan ñoom gaa yi yéefar yi daal ñu ngi pexe rek di nas ak di nocc jëmale ci yoon di ko fexeel ay fexe. Yaa ngi dégg, fekk na booba Yàlla ma ngay pexe ñoom ci ñoom. Daa di wax ne Yàlla maanaam mooy best plotter, maanaam mooy xayrul makirin. Kooku mooy suñu borom, best plotter mooy xayrul makirin. Yaa ngi dégg, moo dàq pexe ñëpp. Loolu waxit la, Yàlla du pexe, du def ay fexe. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Moom du fexe, waaye loolu waxin la. Léegi bu suñ borom waxee ne wa makaru wa makarallah wallahu xayrul makirin, nga daal di tëbe fee daan ne kon nag Yàlla moom mooy almakir. Kon nag yaa ngi maltraité turi suñ borom yi ci anam goo xamante ni waroo ko jëfandikoo. Kon tur yi tëkkuwul ci doomu aadama yi, nekku ne doomu aadama yi ñooy toog ba mu neex la ñu décider daal ne tur yi daal war nañ ko tuddee Yàlla, daal ne tur yi daal turu suñ borom la. Loolu ajuwul ci nit ñi, ndax bu ajuwoon ci nit ñi, nit ñi tur yu leen neex dañ ko tuddee Yàlla. Ajuwul ci ñoom. Tur yi ngay gis ni ñaar turi suñ borom, Yàllaa ko tuddee boppam ci Alxuraan wala xadis ñu wax, waaye nekkul ne maanaam fi mu toll ni nit ñi dafa aju ci ñoom, nga xam ñoom ñooy tuddee Yàlla tur yooyu noonu. Déedéet, déedéet, ajuwul ci ñoom. Ndax ci beneen xadis suñu borom, ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ne laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàlla mooy jamono. Laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Bu leen ŋàññi jamono ndax Yàlla moom mooy jamono. Ndax kon buñ delloo ci xaddis bi, ndax loolu dafay signifier ne buñ ne Yàlla mooy jamono, ndax rek xaddis bi moom nee na Yàlla moom mooy jamono, ndax kon loolu dafa mën a tax ñu daal ne kon daal Yàlla moom dañ koy tuddee ad dahr. Déedéet, buñ ne Yàlla mooy jamono kay, ndax kon dañuy jëwee tëbee fee daal ne kon noonu Yàlla moom bokk na ci turam yi ad dahr, ndax xadis bi moo ne Yàlla moom fa inna Allaha huwa dahr. Yaa ngi dégg? Kon déedéet, ndax maanaam li nga xamante ni mooy taa, mooy jamono, dafa dépendre ci sunu borom subhaanahu wa taala. Temps dañ ko sàkk, dafa exister lu ñu sàkk. Am na jamono boo xam temps amutoon, am na jamono boo xam ci la commencé di am. Kon temps am na commencement, te dana am jamono boo xam temps dinañ dem ba dootul amati. Kon temps Yàlla ko sàkk, te dafa dépendre ci suñ borom ngir mën a exister, ngir mën a nekk. Moom temps moom mbindeefum Yàlla la, te Yàlla nag moom amul commencement, amul fu mu yem, te dépendre ci dara wala ci kenn wala ci lenn ngir mën a nekk.
Dara, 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 dara. Te temps dafa dépendre ci Yàlla. Kon léegi bu Yàlla, bu xadis bi ne fa inna Allaaha huwa dahr, he is time, ndax dañuy jékki-jékki daan ah Yàlla daal fa inna Allaaha huwa dahr, kon moom dahrul, moom daal ko tuddee dahr? Déedéet. Kon loolu maltraité tur suñ borom yi la. Askan ne Yàlla tur woo xamante ni waxu ko, tuddeewu ko boppam, xadis waxu ko fenn, nga ñëw a sosal ko sa bopp, tuddee ko Yàlla. Yàlla nee na ñooñu nga xam ne ñuy jeng ci turu suñu borom yi, wadaru lazina yulhiduna fi asma'i, wattandiku leen ñooñu, ndax kat ñooñu am naa ak ñoom dig boo xamante ni naa jëflante ak ñoom te naa leen delloo seen jëf yooyu noonu. Ci misaal, yéefar yi daan nañ def lu mel noonu, maltraité turu Yàlla yi, misuse li nga xamante ni mooy turi suñ borom yi subhaanahu wa taala. Buñ demee ci Alxuraan, yéefar yi lañ daan def? Yàlla tudd na ay xërëm yoo xamante ni ci Alxuraan, yoo xamante ni yéefar dañ ko daan jaamu. Waa Màkka dañ ko daan jaamu, yéefari Màkka yi dañ daan jaamu yooyu. Suñ borom ne: afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Laata Yàlla la, Uzza Yàlla ju ñu jaam la, xërëm la bokk, ñu tuddee ko Yàlla. Uzza xërëm la bu ñu tuddee woon Yàlla. Wa manaata thalithata al uxra. Te yii yëpp ay turi suñ borom la ñu jël, dagg ca, génne ko, tuddee ko ay yàlla. Waaw, yéefar li ñu daan def mooy dañuy xool turu suñu borom subhaanahu wa taala, ñu jële ci, xare ci ab tur, tuddee ko li nga xamante ni moom mooy seen yàlla, seen xërëm yooyu, di ko wooy lool. Ci misaal ba, laata benn xërëm la bu ñu daan jaamu ci Màkk. Laata baat boobu ñu ngi ko jëlee ci turu Allahu, maanaam baatu laata ñu ngi ko jëlee ci turu Allahu, ñu jël ko nag génne ci baatu bu laata, daal di ko tuddee seen yàlla, seen xërëm boo xam ne dañ koy jaamu. Te laata ñu ngi ko jëlee ci baatu Allahu. Ni ki noonu turu Uzza, Uzza ab xërëm la bu ñu daan jaamu, ñu ngi ko jëlee ci ba turu Yàlla wi nga xam mooy Al Aziz, tuddee ko seen benn xërëm di ko jaamu. Manaat maanaam ab xërëm la bu ñu doon jaamu, ñu jëlee ko ci turu suñ borom wu ñuy wax Almannaanu, ñu xaree ko ci, génne ko ci, daal di koy tuddee benn yàlla, daal di wax Manaat. Nga xam yooyu yëpp ay turu Yàlla lu ñu jël, waaye ñoom ñoo koy jël maltraité tur yi, dagg ci ay kii, génne ko, daal di koy tuddee ay yàlla, seeni xërëm. Yaa ngi dégg? Kon yooyu yëpp ay maltraité la tur yi suñ borom yi, yoo xam ne nit ki bu ko defee na xam ne dana dajeeg payam ëllëg. Ci misaal tamit, maanaam tey bokk na ci maltraité turi suñu borom yi, jëfandikoo turi suñu borom noo xam waroo koo jëfandikoo, mooy nga askanale wala nga gëm ne maanaam am na nit koo xamante ni moom al alim la. Loolu dafa bokk ci maltraité tur suñu borom yi, nga gëm ne am na doomu aadama boo xamante ni moom al alim la. Yaa ngi dégg? Kooku maltraité tur suñu borom yi la, ndax al alim kenn rek la te muy Yàlla. Boo gëmee ne ar razaqu daa am doomu aadama boo xam moom ar razaqu la, xamal ne yaa ngi maltraité tur suñu borom, ndax ar razaqu kenn képp la, kii wërsëgale ne ñëpp kenn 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 képp la, te mooy Yàlla. Wala nga gëm ne alxaadiru, am na mbindeef moo xam alxaadiru la moom. Yaa ngi dégg? Alxaadiru moom la, xamal ne yaa ngi askane turi Yàlla yi jaamu ab jaam. Alxaadiru ki am kàttan, kàttan goo xam yimul fenn, loo bëgg a def def ko na nga ko war a defee, na nga ko bëggee noonu koy defe, amul ku lay arrêté dara. Wala nga gëm ne am na mbindeef moom alxaaliqu la moom, xamal ne yow it yaa ngi bokkaal Yàlla, waaye yaa ngi tur maltraité tur suñu borom yi. Gëm ne am na mbindeef moom alxaaliq la moom, moom mooy ki bind. Wala nga gëm ne am na mbindeef moom albaari u la moom. Wala nga gëm ne am na mbindeef moom almuhyi la moom, mooy kii dundal. Wala nga gëm ne am na mbindeef moom almumiitu la moom, mooy rey. Déedéet, rey ak dundal kenn na koy def te muy Yàlla. Wala nga gëm ne am na mbindeef moom alxaqu la moom. Loolu lépp dafa bokk ci maltraité turi suñu borom yi. Wala nga gëm ne am na mbindeef al aarifu la moom. Waaw, kooku loolu lépp daa bokk ci li nga xamante ni mooy maltraité li nga xamante ni mooy turi suñu borom yi subhaanahu wa taala. Yàlla nag moo tëkku ñooñu ñi koy def.
Ne wadaru alladina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaanu ya'malun. Wattandiku leen ñi nga xam dañuy maltraité di jéng ci turi suñ borom yi, ndax ñoo ñëpp suñ borom nee na sa yujzawna ma kaanu ya'malun, dinaa leen fay lépp li ñuy jëf. Kon suñ borom subhaanahu wa taala mënees na koo xam xam gu wér, jaar ko xam ci moom dara boog bu wér, jaare ko ci li nga xamante ni mooy turam yu sell yi nga xam moom mooy turam yi ñu xam. Ndax suñu borom bu sàkkee doomu aadama daf koo sàkk ngir benn sabab, benn sabab képp moo tax suñu borom sàkk doomu aadama, tam moo ko waxal boppam ci alquran, daa di wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Nee na binduma doomu aadama ak jinne lu dul li yaabuduni, ngir ñu jaam ma, mooy jaamu ko ak xam ko. Yàlla ne lii moo tax ma bind leneen, taxul ma bind leen, maa bind doomu aadama ngir mu jaamu ma, ngir tamit mu xam ma. Ndax doomu aadama yi kat xam nañ lu bari ci àdduna, lu bëree bëri xam nañ ko ci àdduna. Ci àdduna bii ñu nekk ñun doomu aadama yi fexe nañ ba réussir lu bari, lu bari ñu comprendre ko ci àdduna bi, ci mbir yu bëree bëree bëri xam nañ ko ci àdduna bi. Ci misaal, ñun doomu aadama yi fexe nañ ba xam lu bëree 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 bëri ci planète yi, fexe nañ ba xam lu bari ci planète yi nga xam moo fi ne ci jaww ji, fexe nañ ba xam nan la ñuy doxee, fexe nañ ba xam xeer yi fi ne ci kaw ni ñuy doxee. Bu ci fàq sax jëm si ci war a romb kii bi suuf si sax, war nañoo xam ban heure lay toll, yaata kilomètre lay daw, naka la koy rombee, ndax dana am jiyee, ndax dana am jiixante ca, yëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, xam nañ nañuy dawe, ñaata kilomètre lay daw par waxtoog par lii, yëpp ñun xam nañ ko doomu aadama yi. Kon doomu aadama yi xam nañ lu bari ci seen dund, xam nañ ko, mbir yu bëree bëri xam nañ ko ci àdduna bi. Garab gi nii la tudd, lii lay jariñ, garab gi nii la tudd, lii lay faj, lu ne xam nañ ko. Fexe nañ ba xam nan la ñuy xottee biirub doomu aadama, génn ci geneen nit joo xamante nit koo xam daa nekk ci biiram di dund, ñu xam nan la ñuy xottee biir bi, génn nit ki, tëjaat biir bi ba muy dundaat te du am jafe-jafe. Xam nañ nit bu amee gaañu gaañu ci cerveau am, nan la ñuy xottee bopp bi ba def ci la ñuy def, tëjaat ko, lépp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, ba ci sax ñun nit ñi dundee, nga xamante ni tey jii fi ne am na nit ñoo xamante ni xoolal lañ xam ci li nga xamante ni tey buñ la ko doon wax ci xeetu fo yi rek, théâtre sàngam, série sàngam, mën nañ laa limal théâtre ba jógee amoon 2010, 2011, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 ba 2024, wax la acteur ba ca nekkoon, ka ko doon suyee, kii la ko doon suyee, rôle ba mu doon suyee, lépp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, man laa wax film, même sax théâtre boobu, même bu fekk ña ko doon jëf sax bokkuñu dëkk, xamante wuñ, xam nañ yooyu yëpp, ñu ci bëri xam nañ ko. Film ya doon daw, ñee la film sàngam ba doon daw 2014, 2015, 2017, 2021, mën nañ la ko wax. Ka ko doon joué, moo xam ci dëkk bi la dëkk wala dëkku fi la, acteur film ba la mu doon joué, ca lan la jëm, lan lay wax, xam nañ ko. Ñu xam ay rappeurs yu bëri ci àdduna, ñu bëree bëri am na rappeurs yoo xam nañ leen, ñoo xamante ni amaana ñu bokk ñoom dëkk bi wala bokk ñoom dëkk bi, yan kaset lañ dem, yan rab lañ def, ban lañ ca doon wax, lañ ca sol, nan lañ doon fecce, yëpp xam nañ ko. Ñu xam ay musiciens yu bëree bëree bëri ci àdduna bi, xam musicien bi fii la dëkk, fee la dëkk, kii mooy yaayam, lan lay sol, nangam ak nangam, lii la bëgg, fii la dëkk, lii mooy këram. Lu bëree bëri doomu aadama yi xam nañ ko. Doomu aadama yi fexe nañ ba xam naka la ñuy def ba dem ca weer wa, xam nañ nan la ñuy def ba dem ci weer wa, doomu aadama yi def nañ ba xam ko. Doomu aadama yi fexe nañ ba xam naka la ñuy tabaxee kër, naka la ñuy def ba tabax kër, lan la ñuy boole, lan la ñuy def ba tabax kër gu ne jon te du daanu. Doomu aadama yi fexe nañ ba xam naka la ñuy jëfandikoo weñ ba defar li nga xam mooy oto. Doomu aadama fexe na ba xam naka lay jëfandikoo, nan lay jëfandikoo weñ yi di defar li nga xamante mooy avion yoo xam ne danaan sojjet naaw jëm ca kaw ci jaww ji, ay mbooloo mu takku ne ci biir ak ay bagages yoo xam kenn xamul diisaay bi, taxul mu nekk ci jaww ji dem. Doomu aadama loolu réussir na ko. Doomu aadama fexe na ba defar benn Roquette boo xam vaisseau espace boo da koy sànni mu jëm ñekk ci jaww ji dem, di sànni ay kii yoo xam dañuy dem ca satellite ba. Doomu aadama loolu réussir na ko, xam na nan lañ koy defee. Ñu dem ba heure bu leen neex ñu dellusiwaat ci àdduna sans problème. Doomu aadama réussir na ba fexe ba defar bombe boo xamante ni bu ko dóoroon àdduna bi daal tukki. Loolu doomu aadama réussir na ko ci dundam. Doomu aadama fexe na ba xam garab gii nga xamante ni daf na dijj dëgër kiñ, mu fexe ba xam nu mu koy daggee su ko bëgg, bu ko soxlaa utiliser, yett ci defar ci lu mu ci bëgg a defar. Doomu aadama fexe na ba yett garab gi, defar ci gaal, dem ca géej ga, jàpp jën ya nga xamante ni ñoo fa nekk di sàbbal Yàlla ak di ko jaamu, mu indi leen, waas leen, rey leen, waas leen, togg leen, lekk leen. Loolu doomu aadama xam na ko. Doomu aadama fexe na ba xam naka la ñuy defaree ab télé. Doomu aadama fexe na ba xam naka la ñuy defaree ab rajo. Doomu aadama fexe na ba xam naka la ñuy defaree ordinateur. Doomu aadama fexe na ba xam naka la ñuy def ba connecté ñaari nit ñoo xamante ni bokkuñu dëkk buñ nekk, ñuy gisante ñoom ñaar ñëpp. Doomu aadama fexe na ba xam téléphone bi na ko koy defaree bay defar loolu lépp, ñaari ñi di gisante, di déggante, fan lay jaar, loolu lépp doomu aadama xam na ko. Doomu aadama fexe na ba xam naka lay développer li nga xamante ni moom mooy ab dëkk su ko bëggee développer wala su ko bëggee mu bañ a développer. Doomu aadama fexe na ba xam naka lay créer ab taw, sos ab taw, inventé ab taw, doomu aadama xam na ko. Doomu aadama fexe na ba inventé luy mel ni ngelaw, puux ko ay nit, wala mu def loo xam ay ngelaw yoo xam te ni loolu lépp mën naa bañ a nekk naturel. Doomu aadama réussir na lu bëree bëri ci àdduna. Doomu aadama réussir na ba bu gisoon ab taw mu jëm ci dëkk, mën na koo dogaale indi ko ci dëkkam. Doomu aadama réussir na yooyu yëpp ci àddunaam. Mooy li Alquran di wax ne: yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum xaafiluun. Yàlla nee na doomu aadama réussir nañ lu bëree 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 bëri ci kaw suuf. Yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia, lu bëree bëree bëri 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 ci kaw suuf, waaye nag wa hum an il axirati hum xaafiluun. Lii lépp nga xam doomu aadama dañ ko réussir ci kaw suuf, ci kaw àdduna bi, teewugul ba tey ñu bëri ci doomu aadama yi xamaguñ kan mooy sunu borom, xamaguñ kan mooy Yàlla, xamaguñ aji kawe ji, xamaguñ dara ak lañ réussir lépp ak yuñ waxut yëpp te nit ñi xam ko. Ba tey ñu bëri ci doomu aadama yi xamaguñ kan mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Am ci doomu aadama yoo xam dem nañ bay sikk sàkkal ndax naan Yàlla sax ku am la. Ci doom Yàlla bu kariyee doomu aadama, defal ko li nga xamante ni moom mooy xelam, defal ko li nga xamante ni moom mooy xolam, daf ko fee def ngir ne la mooy mu xam ma. Dafa sàkk doomu aadama, dafa ko xel ak xol ngir lan? Mu xam Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maanaam dama leen sàkk, defal leen ay xel, defal leen ay xol, defal leen ay ruu ngir lan? Ngeen xam ma te jaamu ma. Yaa ngi dégg? Lépp loo xamante ni bépp ndombal tànk, bépp daraja, bépp maqaama, bépp lu nit xam, moo xam muy ab xam-xam, xam-xamu diine wala xam-xam lu mu mën a doon, lu mu xam ci àdduna, wala ndombal tànk bu mu am ci àdduna, loo xamante ni lu mën a am ci àdduna, lu ñuy considère lu am solo ci àdduna bii, moo xam nit kooku mu nekk ab ministre, wala mu nekk ab député, wala mu nekk ab docteur, wala mu nekk ab scientifique, wala mu nekk ab président, wala mu nekk ab buur, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, wala mu doon koo xamante ni dafa am alal lool ba alal jéggi dayo, wala mu doon ku ñàkk ba ñàkk jéggi dayo, wala muy ko doon ku am xam-xam, xam-xam bu yéem ñëpp, li feek xamagoo kan mooy sunu borom subhaanahu wa taala, échec nga ci sag dund, fay nga ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala, échec nga ci sag dund, wala yaasu billahi taala. Ndombal tànk boo mën a am ci àdduna, loo mën a am ak fu la nit ñi mën a teg ak loo mën a xam, li fekk xamagoo kan mooy sunu borom subhaanahu wa taala, échec nga ci sag dund. Même bu fekkee nit ñi dañoo jàpp ne yow ba tey ku réussir nga ci àdduna, muy réussir yi ñuy wax ni, même bu fekkee ne ci bëtu nit ñi dangaa doon ku réussir, ndax am nga ay mbir yu bëree bëri yu ñu jàppee ne lii ku ko am kat ku réussir nga ci àdduna, ba tey ci kanamu suñu borom, li fekk xamagoo kooku mooy kan, ba tey ku maanaam ku échec nga sag dund. Li fekk xamagoo kan mooy sunu borom subhaanahu wa taala, échec nga ci sag dund ak fu la nit ñi mën a jàppee ne foofu nga toll.
Waaw, moo tax toujours ñu war nag di jiim, maanaam ci sunu dund, di góorgóorlu fu ñu toll ngir xam kan mooy aji kawe ji, kan mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla na boo ko bëggee xam, moom moo la xamal boppam ci Alxuraan, moom moo la xamal boppam ci Alxuraan. Sunu Borom subhaanahu wa taala, ba muy waxante yonte Yàlla Moussa, muy waxante yonte Yàlla Moussa, yonte Yàlla Moussa dafa ñëw na nit kat, nit boo ñëwee ci moom xamoo ko, nit doomu aadama, doomu aadama rek fi ne boo ñëwee xamoo ko, da ngay présenté sa bopp. Su ma nee saraax ci classe bi wala ma nee saraax ci mbooloo mi taxaw, ñëpp war maa diglu wala ma war a wax, dama war a présenté wu, nit ñi xamuñu man maay kan. Yonte Yàlla na Moussa ba muy wax ak suñ borom, suñ borom dafa présenté boppam. Lu mu ko wax? Innani ana Allahu laa ilaha illa ana faabudni wa aqimi salaata li zikri. Dana ko innani ana Allahu, ana Allahu laa ilaha illa ana. Loolu la Yàlla présenté woo ci yonte Yàlla Moussa. Am gisee garab ga muy tàkk, yaa ngi dégg, ba mu ñëwee ca barab ba, suñ mënoon da ko wax, da ko ba muy présenté woon di ko wax innani ana Allahu laa ilaha illa ana. Yaa ngi dégg? Kon wax jii nii Yàlla wax yonte Yàlla Moussa mooy innani ana Allahu, innani ana Allahu laa ilaha illa ana. Wax jooju rek moo tax gëm gi nga xamante moom ko yonte Yàlla Moussa gëm ak doyloo gi mu doyloo wax jooju, moo tax mu dem nag jàkkaarloog armée boo xamante ni dooleem foo ko takk weesu na fa. Xam gim xam baat yooyu ko Yàlla wax ak gëm gim ko gëm ak dégg-dégg gim ci am, tax na loolu doy na sëkk yonte Yàlla Moussa mu dem nag jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Firawna ak Haamaan ak ay surdaaram. Inna Firawna wa Haamaan wa junuudahuma kaanu xaatiin. Ñu daal di dem nag jàkkaarloog Firawna moom mu beew moom ak Haamaan ak ay soldaaram. Te xam nga ne xam ngim xam loolu dong ko doy, bi mu xam ne Yàlla rek moo Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Te ku ne xam na ne Firawna ay jamonoom nan la tolloon ci doole, doole jim amoon ak lim yëgoon ci man-man. Xam nga ki dem ba naan ana rabbukumul aala, maay seen Yàlla ji gën a kawe, wal iyaasu billahi taala. Kii wax loolu fan la toll ci doole, fan la toll ci kattan, fan la toll ci man-man, fëgg dënnam wax loolu. Yàlla nag wax yonte Yàlla Musaa ne ko innani ana Allahu laa ilaha illa ana, kenn du Yàlla ku dul man te man rek maa Yàlla. Wax jooju moo doy yonte Yàlla Musaa ba mu dem jàkkaarloog armée boobu ngir nag war a jëflante ñoom, fëkk ci mbooloo mu bari ngir indi leen ci Yàlla moom. Waaw, kon naka la benn nit ci waxin donc mën a notee mbooloo moo xamante ni not Firawna, not Haamaan ak i soldaaram, benn nit mu ngi ko defee ci gëm gim gëm ne Yàlla mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Wax gi mu ko wax ne ko inna ni ana Allahu laa ilaha illa ana, gëm gim ko gëm képp moo tax mu def loolu. Waaw, ci la sukk, ci la dëgg, ci la téye, ci la jàpp ba not Firawna, not Haamaan, not ay soldaar, labal leen ca biir baxru Xalsum. Te du yonte Yàlla Moussa képp, mais mboolem yonente yi nga xamante ni jaar nañ fi, not nañ ñi nga xamante ni mooy zaalimiina ya, ñan jamonoonte woon ak ñoom seeni jamono, doon féttarlu ci kaw aji kanamu aji kawe ji, di jalgati ci ñi nga xamante ni ñooy toñkat yi. Yonente yooyu not nañ nit ñooñu ci xam giñ xam ne innani ana Allahu laa ilaha illa ana, kenn ci ñoom wutewu ci loolu. Gëm giñ ko gëm ak xam giñ xam loolu ak dëgg giñ dëgg loolu ci téye giñ ko téye ak pas giñ ko pas ak téye giñ ko téye ak gëm giñ ko dëgg ak doyloo giñ ko doyloo moo tax ñu not mbooloo moom mépp. Yaa ngi dégg? Xoolal yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Huud, ba muy wax nitam ña, wax ba yeggal daal, ñu ne ko daal Huud, yow daal waxoo fi lu leer, waxoo fi lu leer kat, Te lii ngay wax ni taxul ñu bàyyi suñu yàlla yi la topp. Daal di koy tëkku nag, na ko boo moytuwut, gis nga suñu yàlla yii lañ lay boole mu jëflante yow. Commencé nag dal seeni pexe. Yonent Yàlla Huud na leen: xoolal li ngeen def sa dafa yeex. Fa kiiduuni jamian summa laa tunzarun. Maanaam yéen seen yàlla yëpp boole leen, yàlla yëpp yi ngeen am yooyu noonu, xërëm yooyu ngeen am di ko woo yàlla, boole leen ñoom seen ñoom ñun ñëpp ak yéen ñëpp seen doole yooyu yëpp. Fa kiiduuni jamian, fa kiiduuni jamian summa laa tunzarun. Yéen ñëpp ànd leen, boole leen seeni doole, boole leen seeni kattan, boole leen seeni pexe, boole leen seeni caay-caay, lépp boole leen ko. Fa kiiduuni jamian summa laa tunzarun. Te bu leen nekk nag, bu leen ma may benn distance, bu leen ma may benn temps, bu leen ma may sax fu may nakke yàkke sama nag. Jamian summa laa tunzarun. Ñu ne ko: ah, yow Huud moom am nga fit di. Foo jëlee fit wi nii? Fan nga jëlee sa fit wi nii nga am? Ah, yow kat am nga fit fi mu toll nii. Huud na leen: inni tawakkaltu ala llahi. Loolu doo nga tax ma am fit wi. Inni tawakkaltu ala llahi, maa ngi wëkkiilu ci sunu borom. Rabbi wa rabbukum, mooy sama borom te mooy seen borom yéen. Maa min dabbatin, amul benn dabba woo xamante ni aaxisun bi naasiyatiha, Yàlla mu ngi jàpp, amul benn dabba yu dox ci kaw suuf, amul nit kuy dox ci kaw suuf ak loolu lu mën a doon ak ku mën a doon, lu dul ne Yàlla aaxisun bi naasiyatiha, mu ngi jàpp ci kaw cubbam yi. Inna rabbi ala siraati mustaqim. Jàpp yéen ñëpp, fexe leen, fexe leen, bu leen neexee ngeen def, te xam ne inni tawakkaltu ala llahi. Waaw, moo tax doomu aadama saa bu ko nit ñi tëkkoo mu tiit, xamagul inna nii ana allahu laa ilaha illa ana. Fu la nit ñi tëkkoo nga tiit, xamagoo loolu. Loolu la ku sell ki di jàngale di, loolu la ñuy wax di. Ku sell ki ne saa bu la nit tëkkoo nga tiit, da ngaa fàtte Yàlla. Waaw, saa bu la nit ñi tëkkoo nga tiit, ndax ragal ne kat amaana ñu def la loo xamante ni mën nañu def wala ñu mën a dindi saa mu soob suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na boo fekk da ngaa fàtte Yàlla moo tax nga tiit. Daa wax ni képp ku la tëkku nga tiit, da ngaa fàtte suñu borom. Ndax boo xamee ne Yàlla mooy inna nii ana allahu laa ilaha illa ana, doo tiit. Kooka na lu mu mën na def, te xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Nit lum la foogal, lum la def, daa fekkoon mu nekk plan suñu borom. Yàlla bindoon na nii lay amee, mu amee, mais du nit ki du ci dara. Kon Yàlla boo xamee moom mooy kan, daanaka fi mu toll nii, xoolal Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak tubaab yi ak seen caay-caay ak fi nga xamante ni fi lañ jaar ak moom fépp ci benn jëmm yi jàkkaarloog mbooloo, not mbooloo ma, taxawal baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci kaw suuf. Xoolal jëmm jooju, jenn jëmm. Xam nga loolu yéenewul maanaa ci xelu doomu aadama ak logique doomu aadama rek, loolu yéenewul maanaa. Waaye ñoom force bi ñuy demee, force boobu noonu, maanaam loolu la kenn mënul dékku. Yàlla boo ko defee muy sa force, def ko sa wéeruwaay, def ko sa doole, nit ñi mënul la dara. Loolu xam ko. Waaw, kon bu fekkoon ne tey dañ lay xamal ne la Yàlla, xamal la ne Yàlla ci anam gu mat sëkk, dañ la koy wax comme ni mu ko melalee boppam, ni mu waxee boppam ne moom mooy kan ci alxuraan, ñu waxee la ko noonu. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wasallam, bi mu laajee ban daal di wax ne aaya bi nga xamante ni moo gën a màgg ci alxuraan te muy aayatul kursi, nga gis fi mu toll nii ni ci Yàlla xamalee boppam doomu aadama yi moom mooy kan, muy aaya bi gën a màgg ci alxuraan, aayatul kursi. Nit ki sax buy tëdd sax léemu ko sax, suñ moom daf koy booleeg ak ay kii yi nga xamante ni mooy saytaane. Suñ borom buy tëdd, maanaam nit ki buy tëdd léemu ayatul kursi, suñ borom daf koy boole ay malaayika yoo xam ñoom ñoo koy sàmm ba keroog muy xëy, duñ ko mënal dara.
Yàlla ne allahu laa ilaha illa huwa, moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Alxayyul qayyum. Alxayyul qayyum mooy ku seeg wax ne képp koo xam daf ñuy bañ, baa mu ñuy bund xataal, baa mu ñuy naqaral, baa mu ñuy wax lu bon, na ko def, waaye alxayyul qayyum duñ ko bàyyi mukk. Kooku mooy alxayyul qayyum. Laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, du gëmmintu, du jeexu, du nelaw. Daal di wax ne lahu maa fi samaawaati wa maa fi l ardi, mooy ki bind juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari suuf yi. Man zal lazi yasfau indahu illa bi izni, ana kan mooy rambu lu dul ne daf koy def? Amul kenn kuy rambu lu dul ne dafay rambu ci ndigalul sunu Borom subhaanahu wa taala. Yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum, moom xam na li ci sunu kanam, xam na li ci sunu ginnaaw. Doomu aadama xamul lu ci kanamam, xamul lu ci ginnaawam. Li ci sa ginnaaw histoire la buñ lay nettali te xamoo sax noonu la tëddee, te buñ la ko waxee boo doxee ab diir fàtte ko. Yàlla na xam na loolu lépp ba aadama amagut, lépp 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 Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ni suñu kanam ñun ñëpp fa ñuy mujj, Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ñiy dem sawara, xam na ñiy dem aljana, lépp takk na ko, xam na ko, pare na. Ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Te nag wala yuxiituuna bi shay'in min ilmi, kenn du xam ci moom dara lu bu ko neexut, lu ko neexut kenn du ko xam ci moom dara. Doomu aadama loolu mënu ko, doomu aadama mënu ne kenn du xam ci man dara, déedéet. Nit ñi buñ bëggee xam ci yow dara danañ ko xam. Yàlla nag wala yuxiituuna bi shay'in min ilmi, kenn du xam ci moom dara lu dul ne moom daf koo soob. Xam-xamam bi kenn mënu koo peeg wala nga ciy peeg dara te fekkul mu neex ko. Aalam bi ñu nekk kenn mënu fee def, kenn mënu fee dindi lu dul ne dafa soob Yàlla. Loolu sëñ bi naan dañoo war a xamaat Yàlla. Bul defee ne adduna bi kenn dafay ne man fee def baa mën fee dindi, génn kilifa fi am te muy Allahu. Waaw, nee na wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, kursiyum ba, gàngu naayam ba moo gën a yaatu asamaan, juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suufi. Te wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim. Waaw, diisut ko ngir wattu leen, sàmm leen, wattu ko diisu ko. Kon boo xamee Yàlla moom, di nga ko jaamu, di nga ko sàbbal te dalal sa xel ci moom. Bu la kenn tëkku ci Yàlla ba ngay tiit ci moom. Waaw, xamal boo xamee turam yi di ko dund, di nga xam kan mooy aji kawe ji. Kon suñ Borom melal na boppam, xamal nañu moom mooy kan. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañ ci ay xadis yu bari kan mooy sunu Borom subhaanahu wa taala. Bokk na ci xadis yooyu xadis bi nga xam daf koy nettali di ñu xamal kan mooy aji kawe ji, kan mooy aji kawe ji subhaanahu wa taala. Di wax ne moom day ku baax la, kuy am yërmande la, koo xamante ni saa boo xam nit sax daa def bàkkaar, nit bu defee bàkkaar ñëw ci aji kawe ji, sukk ay tànkam di ko jéggalu, nee na Yàlla dafa bég lool ci jaam boobu li mu def. Daa di ko misaal ne mu ngi mel ne kenn ci yéen rek bu demoon cib àll aku giléemam, def ca lekkam, def ca naanam, dem ba ci digg àll ba mu wàcc nag di féexlu di dallu, giléem nga rëcc ko dem. Maanaam mu wër ko wër a wër a wër ba sonn, munta fexe ba gis ko fenn. Mu ne ah, naa fa tëdd fii rek, ndax man xam naa ne kon damay faat, ndax sama lekk sama naan lépp dem na. Mu tëdd ndax di xaar ki nga xamante ni mooy malakul mawt ngir mu jël ruu gi. Mu jekki-jekki rek fi mu tëddee noonu, ubbi ay bëtam rek, xool rek, gis giléem gi tiim ko. Li Olof di wax naan ndax damay nelaw, ndax dëgg laa am dëgg, damay nelaw, damay gént, gëmeewu ko. Mu bëgg a wax Yàlla, daan ne Yàlla day man sab jaam maa ngi lay sant. Daal di juum wax ne yow Yàlla sama jaam, yow Yàlla, yow mii sama jaam, man sa borom maa ngi lay sant. Ah, ndax lan? Axtaa min shiddatil farax, mbégte gu rëy moo ko yóbbu ci loolu, mbégte gu rëy moo ko yóbbu ci loolu. Waaw, kon kii mooy Yàlla, kii mooy Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, amul leen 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 lu mel ni moom dara. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir.
Suñu borom daa bëgg kon, niñ ko waxee woon léegi, di gis jaamam yi di jiim di dund turam yooyu noonu fi mu toll nii. Ci misaal, suñu borom bu fekkee ne alxafuur la, bëgg na gis jaamam yi nekk ñoo xam tamit dañuy mën a jéggale. Bu Yàlla nekkee al latif, bëgg na ñeen nit ñi tamit amee ñewente ci doomu aadama yi fi mu toll nii. Bu Yàlla nekkee di maanaam bu fekkee ne suñ borom daa nekk di arrazaq tamit, bëgg na nit ñi tamit di dundale ci wërsëg bi nga xam ne Yàlla jox. Waaye nag doomu aadama, saa soo xamante ni dafa amee ñëwante ci doomu aadama yi, wala mu doon koo xam day muñ seeni tooñaange, seeni mbir yi nga xam dañ koy def, yaa ngi de, teewul nit kooku ñëwante gi mu am ci doomu aadama yi wala muñ gi mu muñ seeni mbir, am na sabab, am na lu ko motiver ba tax muy def loolu. Saa bu doomu aadama it, boo gisee doomu aadama doon ko mën a muñ, doon ko am ñëwante ci, doon ko mën a jéggal doomu aadama yi ci seeni tooñaange, loolu am na sabab bu ko waral, am na motivation bu waral loolu. Mais jékki-jékki rek defee ko noonu ngir ne rek da ko def nii, déedéet, am na motivation. Ci misaal, nit ki bu fekkee dafa am doom, bëgg ko, yërëm ko, am ci yërmande, di ko toppatoo, sopp ko, bëgg ko, jàppale ko, da koo bëgg ngir ne doomam la, am na motivation, am na cause. Da koo bëgg di ko toppatoo, di jaamu ci moom Yàlla ngir xëy na ëllëg suñu borom fay ko ca. Kon am na cause, am na motivation. Waaw, kon am na lu ko waral. Bëggeel googu, yërmande jooju mu am ci doom ji, am na lu ko waral. Nit ki nga xamante ni dafa am ay parents, yërëm leen, bëgg leen, dafa am ci ñoom yërmande ndax lan? Ñooy ay parents. Yaa ngi dégg? Ni ki noonu, nit ki saa boo xamante ni dafa nekk ku am patience, maanaam doon koo xamante ni dafa mën a muñ ci situation yi ak jafe-jafe yi adduna yi, dafay muñ, te muñ gi muy muñ am na lu ko war, am na sabab. Benn nit di muñ ngir ne dafa ñàkk pexe, mun dara ci situation bi mu nekk, wala muy muñ ngir jëmmi Yàlla, ne Yàlla kat moo ne bëgg naa way muñkat yi ngir ëllëg yow xam suñu borom nee na bu ma leen di fay dama koy jóor rek. Kon kooku muñam gi am na sabab, am na sabab de, am na cause bu ko waral, am na lu ko waral. Saa boo gisee doomu aadama ci yooyu, ci benn ci ñoom, am na la sabab bu ko tax. Waaye nag bu dee ci Yàlla nag, dafay wuute lool ak doomu aadama. Suñ borom amul benn intérêt, amul leen lu koy motiver ci doomu aadama, wala benn intérêt bi muy xaar ci doomu aadama yi ba war a tax mu war a nekk ci doomu aadama yi di ar-razaaqu ci ñoom. Amul intérêt ci doomu aadama ba war a nekk ar-razaaqu ci ñoom. Amul intérêt ci doomu aadama yi ba war a nekk ar-rahman di ar-rahim. Amul intérêt ci doomu aadama yi wala lu koy motiver wala ba war a tax mu war a nekk al-wahhab. Da koo nekk rek, da koo nekk rek ci doomu aadama yi. Amul dara, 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 dara lu tax mu war koo nekk. Ndax lan? Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Doomu aadama mooy mel nii te am cause bu ko waral, waaye Yàlla déet, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Keneen ku bokkut ak sunu borom subhanahu wa taala, saa boo xamante ni gis nga ko mu doon ko mën a muñ, wala mu doon koo xamante ni dafay wërsëgale di dundale, wala muy jéggal doomu aadama, wala yeneen ak yeneen yeneen, xamal ne am na lu ko motiver ci mbir moomu noonu. Ah, am na motivé, am na cause. Loolu moo tax xam gi ngay xam nag turi suñ borom yi, comprendre gi nga koy comprendre, xam ko, dafay tax nag léegi nga fiixal sa xol, doon nag koo xamante ni da ngay dund dund ko téye ci kaw suuf. Bu la Yàlla nattoo nga muñ. Ah, loolu dalay dund, dalay dimbali li nga xam mooy kalaamati yi, jafe-jafe yi, metti yi, tartar yi ci àdduna bi, nga mën ko muñ. Waaw, ndax suñu borom ni muy jëflante ak doomu aadama daa bokkut ak doomu aadama ak doomu aadama ni ñuy jëflantee. Yàlla ni muy jëflante ak doomu aadama bi bokkut ak doomu aadama ak doomu aadama ñoom ñaar ni ñuy jëflantee, bokkuñu. Waaw, bokkuñu. Li tax ñu bokkuñu mooy laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Bokkuñu. Jëflante gi muy jëflante dafa bokkut. Boo demee ci Tazawudu Sixaar, sëriñ bi day wax ne: wa waaxidu ma inna lahu min thaanin wa lam yazal jalla azima sha'ni bizaati wal wasfi wa bil fi'li. Amul ku bokk ak Yàlla wala nga koy ñaareel ci dara, du ci jëmmam, du ci melowam, Du ci ay jëfam, du ci dara. Ci misaal, ci jëflante gi nga xam doomu aadama, Yàlla dafa wuute lool li muy jëfee ak fi nit ñi di natt mbir yi ak fi ñuy àtte mbir yi. Dafa wuute, moo tax nit ñi dafa am xam ñoom ñoo fa dëkkal Yàlla, mais Yàlla nekku fa. Ñoom ñoo ko fa dëkkal rek. Te képp ku nangu na ñu dugal la foofu, danañ yor seen laab téye la di la wërale fu ñu la neex. Waaw. Ci misaal, bu fekkee ne nit daf lay def lu metti, di la souffrir loo, lu bon lu ne mu wax ko ci yow, lu bon lu ne mu jëf ko ci yow, na mu gën a méttee mu def ko, ba pare di la wax ne da man kat ku la bëgg laa, ah, te teewul yooyu yëpp mu la koy def, ba pare naan man dama laa bëgg, dama laa sopp. Ndax loolu di nga ko gëm? Déedéet, doo ko gëm. Da ngay gëm ne nit kii da laa bëggut moo tax muy def lii. Waaye nag bu dee suñu borom subhaanahu wa taala bu la tegee lu metti, Yàlla bu la tegee lu metti sag jëf, sag dund, ndax loolu dafa tekki ne Yàlla moom daf laa bëggul ba tax maanaam mu lay teg jafe-jafe yooyu sag dund? Déedéet, waliyaasu billaahi taala, tekkiwul ne dafa laa bëggut, déedéet. Waaw, moo tax léegi-léegi ngay gis nit ñoo xamante ni interprété gi ñuy interprété mbir yi ci nam la neexee, moo tax ngay gis nit ko xam day dem ba egg sax, ah, Yàlla teg ko ay jafe-jafe ci addunaam, mu jàpp ne Yàlla daf ko bañ wala daf ko mere wala daf ko bëggul, ba tax nit kooku sax daanaka da ngay gis ñoo xam dañuy dem ba bëgg gi ñu waroon a bëgg Yàlla daanaka sax dootuñ ko bëggatee noonu, ndax nit ñi ñooy interprété mbir yi nu mu leen neexee, aaya yeeg xadis yi ñoo koy interprété nu mu leen neexee. Am na ñoo xamante ni dañ koy utiliser nu mu leen neexee, waxuma na ñi nga xamante ni ñoom dañuy wax rek te jëm Yàlla tax, waaye am na ñoo xam mbir yi dañ koy interprété nu mu leen neexee, ba ci ñi nga xam ne sax waxuma sa aaya yi xadis, waaye mbir yi adduna yi rek, aada yi cosaan dañuy interprété mbir nu mu leen neexee. Waaw, bu lii amee ci nit ki ñu ne ah, moom kat daa def nii ba def nii, yaa tax li Yàlla teg ko li fi def biir dong bu la daloon lu metti, ku nekk na mu koy interprété fi mu toll nii. Kii danaan nii la, kii naan nii la, kii naan nii la, kii naan nii la, kii naan nii la. Taamaan loolu lépp taxu ko, loolu lépp mën naa bañ a joteeg dara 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 li dal nit ki. Yàlla ci jëmmi boppam, nit ñi fi ñu nekk Yàlla dafa nekkut, Yàlla dafa nekkut ci jëmmi boppam. Waaw, ñu bari ci nit ñi fi ñu ne suñ borom nekku fa. Waaw, moo tax boo gisee nit koo xamante ne noonu lay xalaatee, jàpp ne daal moom Yàlla da koo teg métit ngir ne daf koo bëggul wala dafa nangam ak nangam, nga xam da ngay gis am ñoo dañuy commencé bu la Yàlla teg métit ñu commencé bay questionner Yàlla sax ci seen xel, wala buñ ko wut sax ñuy questionner naan lu tax Yàlla di ma teg lii. Léeg-léeg nga dégg koo xam day toog naan la ah, nit ki daal bu am na loo xam bu ko dalee, ah, kii moo liggéey liggéey bi ba tax mu lii dal ko. Ah, wala taziru waaziratun wizra uxraa. Nga gëmloo nit ki loolu, di ko gëmloo yoo xamante ni yow daal day dem ba naan ah, waa léegi lii bu fekkee noonu kon ana maanu gi ñuy wax ci suñu borom. Man damaa dégg koo xam ne maanaam fi mu toll nii moom day julli di woor di def lu baax ba pare nag Yàlla di ko maanaam daal ay moom daal gis na ay buntam di tëju rek, daal mu ngi julli, mu ngi woor, mu ngi def lépp, waaye daal bunt yaa ngi tëju rek. Mu bàyyi fa julli ga, bàyyi fa wooree, boole fa lépp, te nee na saa su ma bàyyee julli bàyyi fi mbir yi damay gis ne man say mbir day yomb, say mbir day yomb. Mu ne nag man léegi man daal saa bu jafe-jafe yi commencé man ma bàyyi julli mu jeex. Waaw, bu Yàlla indee jafe-jafe yi ma bàyyi, su teggee ma julli. Moom noonu la koy jàppee. Te loolu maanaam ñàkk xam dëgg sunu borom la. Xoolal kooku fi ko saytaane di jaar, xoolal kooku fi ko saytaane di jaar. Bari na mbir yoo xamante ni ñu baree bari ñuy wax, ñàkk wax ngir jëmmi sunu borom wala ñàkk wax ngir dëgg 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 wax te tegoo ci dara, maam Yàlla doo ko tax ngay wax. Am na yu bari yoo xam ne nit ki du ko wax, ndax dafay suuxat nit ki ci leneen loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla nit ñoo ko def. Ñu bari ñu ngi waare, ñu bari ñu ngi wax, te li ñuy wax ci jëmmi boppam maanaam mu ngi noonu. Kon xam Yàlla ak jiim koo dund dafa am solo. Moo tax san suñ borom baax a baax bi ñu suñ borom gindee ci loolu, boole ñu jëmm joo xam naxut kenn, utiliser wu la ba pare dina jariñ. Waaw, kon lii benn ki ab kii la, ubbite la ngir ci tur yi nga xam ci lañ jëm ngir waxtaan muy tur yi suñ borom yi subhaanahu wa taala. Kon Dañ ko yemale foofu ba ci ñëwaat ci incha Allahu taala ci dugg nag ci tur yi. Waaye loolu benn ubbite la rek, benn introduction la rek, benn muqaddima la rek bu ñuy def noonu incha Allahu taala. Kon yemale ko foofu. Lu ci jub ci sunu borom la, lu ci dëng rek ci ñun la rek, ñu xam ne ki la wax amatul rek incha Allahu taala. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
من صنع ربي جل في عليائه عليائه، وتبارك الاسم العظيم كما